Ma ngay tagg sëriñam bi rek ne fa kasafta huññi nga jilbaabal jahalati mantoga moom riir la. An sana badrin ci leeru tukkee ko ci leeru badar. Li saa imati dalali ñeexal aji wëttal ji réer. Mu naddi di bay aji tasaaroo. Riir daal meloon na ni manto bu ñu sol. Doo fekk lu maanaam lu jub wala ak njub ak gindeeku ci moom dara. Nit ki bu solee manto ni muy nëbboo yaramam wa noonu la réer matalee woon ci àdduna bi. Ba nga ñëwee nga huññee ko leer, leer ak weer woo xam 14 fan mu matale ci àdduna bi comme ni weer wi matalee. Waaye tamit ki nga xam ne dafa doon wattal ak réer, réer mel ni ay gàtt yuñ doon sàmm mu tasaaroo. Ba nga ñëwee tamit yaay ki nga xam ne yaa ko huññi. Moo tax dafa bëgg a wan ne ko daal jita wal bidaatu taafihatun wal uqulu ila al ghayyi jaanihatun fa kasafta xitaa al jahalati fa zahara minka badrun. Su ko defee bi ngay ñëw daal biddaa dafa feesale woon matale xel yépp maam mu jëm ci sànku. Nga huññi nag muuraayu réer, huññeeku leer goo xam ne dafa matale te leer ba mel ni weer wi. Bal daw i subhin ma nga leer naññ ba mel ni leer ak suba. Bal bayil sax naxaarin leer ak bëccëg la naasiqin bay aji folli ayaatuhu ay màndargaam. Layla sukkooki gudd ak sikk surra di ya di way xoju. Maanaam guddi gu sikk gu xoju mooy guddi goo xam ne dafa lëndëm ba tar te lëndëm ya rànkali ko. Foofu la réer tolloon, nga ñëw follee ko leer ak suba, waaye déedéet sax leer ak bëccëg laa wax. Lii lépp yaa ko def. Wa talaata fenk nga fii falakil hidaayati ci falagu, ci fulugu njub, wattuqaa ak fulugu ragal Yàlla. Nga def ko bi jilaa i mahlin ci effacé bekkoor, ci huññi bekkoor mil la kawaay laala moom biddiw la asaadi yu texe. Maanaam bi ngay fenk yaa fenkaale ak njub ak ragal Yàlla. Ba mu ñëwee mbooleem lu fi doon bekkoor toxal na tasaaroo effacé wu. Nga indi ko nag ci kawkabul asaad. Ba tey loolu mansil la ci manasilul kawaakib yi nga xam ne suñ ko gisee rek màndarga tabaarakallaahu ci naataange ak xéewal xaraf na beekoor wane na gannaaw. Nga indil ñu bi jaddan ci taw amimin bu matale raifin bay aji xettali, ma ngay xettali buqa annuha pàkki borom xel yu sell yi wala ilmi ak tawab xam-xam. Waxuma nag laa buqaa saxaa, waxuma pàkki garabu saxaa yi muy nepp-nepp wal xarxati ak garabu xarxat, pàkk yooye ñuy sax waxuma ko. Maa ngi namm ci taw bi matale di xettali baxee ko ci yow, dafa taw ci xolu nit ñi, taw ci seeni xel yi, mu saxal leen jëf ju baax ak xam-xam bu yaatu bu sakkan bu xam njariñ. Waaye namuma ci taw boo xam ne dafa taw ci pàkk yi di saxal ay gàncax. Taw boo xam ne ba mu ñëwee bi mu xaribin muy aji sowu, fa mu gën a soree ci sowu hegg na fa. Wa musharriqin muy aji penkuhu, mutayamminin muy aji yamanahu, mutasaayimin muy aji saamahu, mutakawif muy aji kuufahu, mutabaxdin di aji baxdaaduhu. Taw ba daal boo demee Baxdaad ñu ne fii la gën a tooyee, nga dem Kuufa ñu ne fii la tooyee, nga dem Saam ñu ne fii la tooyee, nga dem Yaman ñu ne fii la, nga dem Sharqu wala nga dem Xarbu ñu ne tamit fii la taw bi xëppee. Kon yow la Yàlla dogal nga taw tawab xéewal, jëlee fi tawab bekkoor, muy tawab njub, tawab ragal Yàlla, tawab xam-xam bu tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Foo dem ci àdduna bi ñu ne fii la gën a tooyee. Tagg na sëriñam bi de xataa xaddat ba mujj na sunanu nabi yoonu yonantu bi Mustafa kuñ tànn ka salla Yàlla na doole xéewal ci moom laahu Yàlla Mujj na xam min haadin ci aji gindee hudi ko gindeef na ko. Te ba ngay ñëw ak kuy gindee ci yoon wi, kuñ gindee xamu fi. Waaye ba nga ñëwee nag ci la yoonu yonent bi xam ñaar yile, kuy gindee koo xam ne gindi nañ ko. Asban di aji neex masaaribuha ay naanuwaayam. Zawahira di way leer, nudran di way nëtëx. Tusri dana xeebaloo bi rawdin ci toolu dër fi ruba bu nekk ci tund. Mustaxridi rawdin. Moom la jël mustaxridi rawdin. Maanaam boo xam ne mustaxridin bay aji xewu mooy naat. Boo xam ne dafa naat lool. Rawdin ci toolu dër saxaa bopp leer na nisrunoo gàncaxu nisriyam feeñ na. Wa bahaaroo gàncaxu bahaaram lema xaddaaw ngir li nga xam ne xëyal na ko. Kullu jaw nin bépp niir mij wa di bay dotti xàkkoon. Ba mu ñëwee daal sa taw bi neex lool ci naanuwaay. Fleur ya leer, gàncax ya nëtëx, nëtëxaayu gàncax googa juddoo ci sa taw bi, mu taw ci toolu dër bu nekk ci tund te xewu. Tax na gàncaxu nisrin gu weex lay doon ak gàncaxu bahaara day xaw a soon. Ba ko sa niiru taw bi ñëwalee wuy dotti wa fépp a tooy, fépp a matale, mu jur gàncax gu sellee nii. Wajarat diri na, wajarat yol na masaani bu ay rigoolam. Fa asbaxa mujj na mun yetan di xéewal, mun yetan di mbébét lil wura di ñaal way root ñi alaxasa bay aji neex rewi bay aji màndal wa ruwadi ak way góom way ngub ña. Moom daal résultat bi taw bi joxe mooy ndox mu bari muy yol ca regol ya. Kuy jóg ngir ne damay wut ndox danga ca xam lu la doy, waaye tamit ñax ma bari lool. Kuy jóg tamit ne damay wuti ñax da nga xam loo góob. Te lii lépp Yàlla ak ñu ko defalee xéewal gi ci yow Abdullahi ibnu Nasir. Wa manaxta may nga ixya al hidaayati dundal njub mu di xan mbir mu ngay aji leeral min haajaha yoonam ya li saaliki ñeel aji soobu ji mutaabidi kay aji jaamu Yàlla. May nga daal njub mujj na dund gannaaw bi mu deexee. Leeral nga yoonam yi, ku ca bëgg a sóobu am fooy teg sa tànk, ku bëgg a jaamu Yàlla tamit xam naka nga koy jaamoo. Wa fataxta ubbi nga muxlaqa subuliha luñ tëjali yoonam. Wa sadata mëdd nga anha walis ko mooy sunna sa mu ak njub googa saxara labsin yoonu lënt minal hawa laala moom topp bànneex la lam yusdadi boo xam ne mëddee fut ko. Dangaa boole tijji ak tëj, dangaa boole dundal ak rey. Dundal nga njub, leeral yoonam ya ñeexal way soobu ña. Hubbi nga luñ tëjoon ci ay yoonam, waaye mëdd nga mooy rey nga, fatt nga bépp buntab lënt boo xam ne bànneexu bakkan na ko fi installé woon, nga ñëw fatt ko fatt goo xam ne mosuñ ko koo fattee. Kon dundal nga sunna, rey bidaa, hubbi nga yoonu sunna, fatt yoonu bidaa. Waxamaytaxaa xaar nga ko moom yoonu njub woowa di sunna min kulli saarin tukkee ko ci képp aji rañaan. Aji rañaan mooy kuy dox guddi, saariqin kay aji sàcc. La mu namm ca ñaar ñooñu mooy ñaari yàqkat yi, mooy seytaanul insi ak jinn yëpp yaa leen xalak. Buñ ne nag saarin ji mi maanaam saariq ji mi ngi ci nammu seytaane su jinne, saarin ji mi ngi ci nammu say maanaam moom mi ngi ci nammu maanaam seytaane su jinne. Waaye tamit nag hawa ak nafsu ji mi ngi ci nammu aji sàcc ji nga xam ne ñoo fi nekkoon di yàq. Guddi googu mi ngi ci nammu sàggante ak texit ak ay bànneex yépp nekkoon ci nit ñi, yaa ko rey dindi ko fi. Kon waxamay taxaa xaar nga ko min kulli saarin tukkee ko ci bépp aji rañaan ñu namu ci saarixin kay aji sàcc, kooko mooy saytaane. Wa fakak ta xob bi nga xan xaa walis ko alxulla gax ya an haadil hidi hadi walis doq ak kuñ jàpp jar-jar. Demoon na ba sunna si dañ ko jàppoon jar-jar xeew ko mu mel ni jaam, yaa xob bi ay jéngam ba fu ko neex tey daagu. Ñaari yàqkat yi amoon, bii di bàyyee ko ci saytaani su nit ak jinne, bii di bàyyee ko ci bakkan ak i bànneexam, lépp yaa ko xaar ba loolu mënta yàqati. Kon nag xattaa wa daxta ba nga tëral Bihaa ci sunna soosa ala muxtaajihaa ci aajo xaajoowam, mujj ka ko xaajowoo di ko pratiquer, mujj nga ko solal taaja sanaa, mbaxanaam buuram kawe. Wa safaftahaa, jébbal nga ko safa hadi, kem jébbale séet. Ki koy pratiquer nag, mujj nga ko décorer nañuy décorer ab buur, di ko takkal mbaxana yu gudd yooya, muy mbaxanaam leeram kawe, solal nga ko ko. Waaye tamit jébbal nga ko ba mel ni ab séet buñ jébbal jëkkëram, te lii lépp xamutoon. Yow Abdullah ibnu Nasir yaa ko def. Fa xasasta, gësëm nga, it fay kulli barrin, ñaari wàll képp ku baax, saalikin kay aji sóobu, wa madata, tàllal nga, min dat ay ci ñaari përëgam, maa lam yum da di loo xam ne tàllalee fut ko woon. Wallaahi ba nga ñëwee gësëm nga ñaari wàll képp ku baax, sóobu yoon wu baax, tàllal nga ko ay përëgam, fu ko neex ci lu baax mën na koo def, te kenn du ko artu, kenn du ko wax benn baat, te lii lépp yaa ko def, te loolu kenn mësu koo tàllal. Xatta aqamta, ba nga jubbanti, bil istiqaamati, ci jub kocc, qaamata taqwa, taxawaayu ragal Yàlla, mu saqifa maa ngay aji bëj lépp loo xam ne bihaa nekkoon na ca, min aawidi ci aji jeng, la cay lu jengoon yëpp yaa ko fi jëlee. Wa jalawta, huññi nga, an xujubi siraari, walis kiiri waayi ndeete, weer wi bëgg a dee, hilaalaa teretem ya. Aadatahu, xadul nga ko, badaran, weer wu 14 fan, yaluhu boobu dana feeñ, li muqtadi ñeel aji roy. Weer wi fi nexoon di kiiraayu ndeete, nga xam ne boobaa weer wi day lëndëm, yow nag nga jëlee ko fi, xadul ko, andil ñu weeru 14 fan. Ki nga xam ne dafa bëgg a roy mën a xam fi muy teg tànkam. Mooy jëlee nga fi réer, installé fi xam-xam rek, ba nit ñi nekkoon réer ga mu nirale ko weeru ndeete, xam-xam bu leer ba mu nirale ko weeru xam 14 fan. Anta yow Abdullahi ibnu Nasir allati yaay sëriñ ba nga xam ne jaarayta dawlante nga, jaarayta kurso nga, arbaaba nuha, borom xelu sell yi di gaay Yàlla ya, fa sabaqtahum, nga jiitu leen, sabqal jawaadi, kem jiitoog naaru góor, mij wa di bay xelu xaakoon. Naaru góor wu mën a daw nekk xelu kat, nam rawee moromam ya, noonu nga rawee gaay Yàlla yi. Anta yow la fi yaay sang ba nga xam ne xarasta jam nga lama axlasoo ba ñu moyee. Gaay Yàlla yi lañ doon jam yëpp dañ koo moy, yow yaay ki ko jam. Lañ doon dàq dañ koo moy, yow yaay ki ko jam. Wa falajta, duufu nga xam walis leen, bil mualla, ca bantab carte bi nga xam ne moo gañe carte ga yëpp, al aswadi bay aji barke, tuddee na ko aswad, na mu melalee na ko aswad yi firi ñuul, bari luñ koy laale ko tax a ñuul. Mooy mualla, mooy juróom ñaareelu cër ba ci banti carte yi, ku ko tebbi yaay gañe carte ga yëpp. Yow nag yeneen sëriñ ya yeneen bant ya lañ gañe, waaye nag yow de bant bi ñu tuddee mualla, yow yaay ki ko tebbi ci karta gi. Kon nag yaa boole lépp. Lim tagg sëriñam bi dafa rëy, moo tax Maam Alaaji Abdoulaye Ñas, góor ak Yàlla gu tedd ga, fiiroon ci tariqa Seexu Tijaan lool, bëgg ko, am ci cër. Ku ko doon jàngal maa bëgg a dal daaliya, dana la fomm boo ca dogoo ba mënta ñàkk nag. Mun la dama lay xamal ne nag lépp lu mu wax ci sëriñam bi baax na, waaye maa ngi lay xamal ne Seexu Tijaan duwul moroomam sëriñam bi rek, ngir bañ cër yu rëy yi mu daa ràngal sëriñam bi nga dem gëm ko bay teg Seexu Tijaan ci kawam. Sëriñ yi wax Seex bokku ci de. Wa abarta, jéggi nga, min lujajil maarifi, ci lëggam xam-xam yi, lu jotoon am lëgg, waqafat, taxaw na, bi saahilihaa, ca tefesam ya, fuxoolul wurra di kuyel way root ña. Gaa yi Yàlla ngeen ñoo ñëw di root si ci déegab xam-xam, rawatina xam-xam ab xam Yàlla. Wallaahi yow yaay ki nga xam ne ñëw nga xuus lëgg ma ba jéggi ko. Gaa yi ñoom ña nga taxaw ca tefes ga, kenn mënta xeg si. Wa karaata, dëtam nga, xayra musaahimin, mbir moomu duhuloo kuñ raj-raj la, xayra musaahimin duhuloo aj raj-raj loo ak kenn, bi xiyaadihaa, ca mbalkaam ya. Fa warata, root nga, min haa, ca moom, kulla azbil mawridi, bépp aji neex ci rotuwaay. Yaay ki naan ba dëtam, xëccoo ak kenn ci fa ngay naanee, ndax fa ngay xegg kenn mënu faa xeg si. Seexu Tijaan bokkul ci de. Wa xatafta, witt nga, min haa, ca xam-xam ya, kulla nawrin, bépp fleur, zahirin bay aji nëtëx. Wa hasarta, damm nga, mu daan firi gësëm, waaye damm la ci namm, min haa, ca xam-xam ya, kulla xusnin, bépp bànqaas.
Mutadi bay aji nooy. Wallahi yaa witt fa lóori xam-xam ya fam gën a naatee, gën a ne rafetee, waaye yaa damm bànqaas bu nooy booba. Yooyu yëpp yow yaa ko def. Waxalalta wàcc nga minha ca xam-xam ya kulla rabin bépp pàkk murhabin ba de buñ yaatal. Wa asamta wëttal nga sarxaka sa gétt gi kulla rawdin ci bépp toolu dër axyadi bay aji naat. Wallahi yaa wàcc ca place bu yaatu ba foo xam ne kenn mësu faa wàcc. Bu doon ak mbooy la gu ñuy wëttal ay jur di ay gétt, sa gétt ga fa mu wëtt benn gétt kenn mësu faa xegsi. War a kiibta war nga min ha ca xam-xam ya kulla waj naa a la waroon a doon way wee tax bépp gëlëm ngay aji nenka tengu irmisin gëlëm ngay aji dëgër. Wa xalab tarat nga min ha ca xam-xam ya kulla muskiri sir, maanaam sir simridi bépp aji fees ci ak batt, bépp gëléem ngay aji fees ci batt yaa ko ratt. Bu doon xam-xam ya mooy batt yu nekk ci gëléem gu suur, yaa ratt batt ba ba dara desatut ca. Su fekkoon ne ak gëléem la gu nenk tengu, yaay ki ko ñol gu yéeg ca kawam, ñëpp taxaw di dox. Waxalita takkaayoo nga min ha ca xam-xam ya bi samiini ca aji njëgu ja la ca gën a seer muntaxaa la di luñ tànn. Wala bis ta woddoo nga min ha ca xam-xam ya kulla fadd faadin bépp yére bay aji rémbu yëddi bay aji yaatu. Ba nit ña gaaye ñëwee sol yére yu xat ya, yaa sol yére bu rémbu bu yaatu ba ci xam-xam ya. Wa fataxta hubbi nga asdaafal makaarimi sadafu tedd ngay lil waraa ñeel mbindéef yi. Wa jamaata boole nga asnaafal suluuki, asnaafa suluuki xeetu soobuwaay yi, aqsadi ba ca gën a jub wala aqsadi ya ca gën a jub, yow mi yaay ki ko sóobu. Kon lañ tëjoon ci tedd ngay jikko yi yaa ko hubbil mbindéef yi, xeeti sóobuwaay yi réeroon nit ña sànku yaa ko boole jël ya ca gën a jub di ko sóob say gaay. War a kibta war nga ak taafal maali joggare kawe yi, nga war ko rek li loxo laa jëm ca kaw. Wa mu nexta mayeef na la araafal ulumi séq xam-xam yi surra di way dàngang. Xam-xam bu doon séqam fas boo xam ne kenn du ko war ngir dafa dàngang nekk lu jafe, yaay ki ko war ba téye séq ma fu la neex jubale ko. Waaye xam-xam bu doon joggare yaay ka ca yéeg jëm ca kaw. Wan na jaxta moo doon firi sóobu, bu la neexee nga firee ko maanaam jéggi nga, bu la neexee nga firee ko tamit jublu nga. Wan na jaxta jublu nga, wan na jaxta jéggi nga ak naafal maali wàlli kawe yi muxsiban mbir mu ngay aji xaraf ci naataange. Wa marayta lëgg-lëggal nga, wa marayta tuñuxal nga axlaafa raxaabi rixaabi, axlaafa rixaabi batt xemem teef yi mijjadi ya di way regg, batt yi nga xam ne jëmm ya ko xenu dañoo regg, ndax boo reggee ci lañuy gën a mën a joxe soow. Yaay ki ko lëgg-lëggal tuñuxal ko ratt ko ba mu jeex takk. Waaye tamit yaay ki jublu wàllu kawe yi xaraf ci naataange teqale nit ñi ak beekoor. Yow daal maasilta mosuloo dañ tamtaxinu di examen layaali ya guddi ya, xaari xan ngay aji xotti jilbaabaha mantoom ya, masdul ya di yuñ yoor fawqal hujja di ca kaw way yandoor ña. Ba nit ñëpp di nelawee ngir ak sàggan, yaa jël guddi gi ca commencement xam muy naasi aba ba bay fajar di xaree yépp nga jaamu ko sa borom moo la may cër yi le. Kon yaay ki examen guddi yi xotti ay mantoom ya muuroo woon te yooru woon ci kaw ñay nelaw, yow nag nga xeewu fog di jaamu yàlla. Boo ca xemoon doy na, mais da nga xam ñoo jaamuloo yàlla. Gannaaw bi nga fogee dafa xam ñoo fogloo ñu baaxoo wutoon fog. Wa musahidan ngay aji fogloo min haa ca guddi ya uyunan ay bët yoo xam ne taalama kariyat yàgg na bañ gëmentoo. Wa maa muniyat nattoo fut leen woon bi ray bi musahidi ci soppandiku aji fogloo ji. Bët yi baaxoo wutoon fog, nelaw rek lañ xam, bu jant bi soxla nelaw nañ bu yàgg. Yaa leen tàggat ba mëntuñoo nelaw guddi, ña ngay fog di jaamu yàlla.
Xataa xabat ka ba may na la ñoom guddi yooya saadata daarayni, texe ñaari kër yi. Waaye guddi ya mënuñ la ko may, Yàlla la ko may, jaarale ko ca guddi ya. Fii izzil janaabi, ci tedd ak wàll, wa kiimiya as sudadi, ak ak sekkareb sang. Kon nag guddi ya, jaamu ga nga cay jaamu Yàlla dem na ba may la tedd ñaari texe ñaari kër yi, nga nekk ci tedd ngay wàll ak sekkareb sang. Kon nag xataa xabat ka ba may na la ñoom guddi ya saadata daarayni, texe ñaari kër yi, fii izzil janaabi, nga mbir mi ngay nekk ci tedd ngay wàll, wa kiimiya as sudadi, ak ak sekkareb sang. Mu ngoog fal yëx ni ka na ndokkeel la maj du tedd nga la si nga xam ne maa fawqahu nekkul ca kawam fi dëhri ci jamono min marqan ci benn xéeguwaay yuraamu ko def na sàkk wa masaadi ak benn xéeguwaay. Yow daal nañ la ndokkeel sa tedd nga gi nga xam ne benn tedd nga fekki féetewut ko kaw, xamul ku mën a xéeg ba tiim ko, xamul ku mën a kawe ba tiim ko. Waaye wal yëx ni ka na ndokkeel la alkansu ndàmbu la allasi la nga xam ne safira duufu na bihi ca moom xidd man ci la jiitu fuhoolul aarifina kuyel waliyu Yàlla ya su hëdi ña di way fokk. Kuyel waliyu Yàlla ya nga xam ne su hëdi ña di way dëddu. Kon kuyel waliyu Yàlla ya nga xam ne dañoo dëddu woon Yàlla, cër bañ xamoon, wallaahi Yàlla jox na la ko, nañ la ci ndokkeel. Wal yëx ni ka na ndokk la alkansu maanaam ndàmb la allasi la nga xam ne safira duufu na bihi ca moom xidman ci la jiitu fuhoolul aarifina kuyel gaay Yàlla ya su hëdi ña di way dëddu àdduna jamu zahid. Loolu Yàlla defal na la ko. Lan ndàmb la? Mu ne kën su ndàmb la mata safirat saa yu duufoo bihi ca moom kaful fata ténqal cam si lam yaftaqir du haajoo li masaadatin jëm ci mbuus ak yóbbal aw miswadi wala ndab lu muy defati. Ku ko xas xam wallaahi dootoo xutati fa nga koy, ndax loo ko mën def xajatu ca. May la goo xam ne xajut ci benn ndab, may la goo xam ne xajut ci benn mbuus. Ku ko xas xam wallaahi ñàkkatuloo dara. Tàgg na sëriñam bi de, mu ne qul waxal lil muhaawili ñeel kii fexe kii sàkku waxoo lefam sama sëriñ bi ne ko aqsir na nga gàttañlu fa laqad xaawalta wallaahi pexe nga imsaaka suraya téye déllañ bi bil yeddi ci loxo. Sama sëriñ bi lim xam ku ko bëgg a sàkku mi ngi mel ni déllañ bi nekk ci asamaan, ku ko bëgg a téye ci loxo foo koy jëlee? Kon mayam ya jagleel ak Yàlla la, waaye duhul nit mën a sàkku. Wax ko ne ko ka koy sàkku ne ko wa jësim te toggoo nga may daana rihaani lefam kursu mu jaari yan mbir mu ngay aji dawal bi xari'i utunin ca way lompañu mbaam yu jigéen ña nga koy dawalante kulla nëhdin bépp sàll naaru góor ajra di bay aji gàtt kawar ngir ak suur. Naaru góor woo xam ne ma nga suur wet ya jot kawar gaa nga gàtt ngir ak suur, ku ko bëgg a kursoog ay mbaam yu lompañ yu jigéen raw la dana yomb. Wallaahi ut nu jam xo ataan. Kon sama sëriñ bi mooy naaru góor wa bu gàtt kawar wu suur woowa, koo ko bëgg a tëkkaleeg di ko dawalanteeg moom, kooka mbaam mu jigéen rek mu lompañ la. Mbaam mu jigéen doyoon na lompañ, mu ne mu tegoon sax tamit nekk tamit ku lompañati tey. Su ko defee laa taxuran ka bum la xor anaatuhu lewetam ya, lewetam ga. Ku lewet la nag, boo jàppee lewetam gi rek mu toroxal la. Fa qanaatuhu guntu xam ya fi laay ci Yàlla laysa laysat déet ñoom tustalaanu di nooyaleef ko bi mëlhadi ci jañu. Wallaahi sama sëriñ bi la de, bu la lewetam gi jàppee ba nga yab ko mbaa nga song ko mbaa nga tooñ ko, da nga xam ne gunta xam yooyu duhul lu ñuy nooyal. Bu xàjjee koo jëm ci sa kaw ku ko mën a bamax xamu fi. Kon nag laa taxuran ka bu mu xor la anaatuhoo lewetam nga fa xanaatuhoo gunta xam ya fi laay ci Yàlla lay sa déet ñoom tusalaan di nooyaleef ko bi malhadi ci jañu bi malhadi ci bamaxu. Wa tawaaduxun ak toroxlu ga minu ci moom bu mu la jay de, bu mu la xor. Fa inna kamaaluhu naka matam nga xan xaawu xàq dërëm la wa hiya moom mata turam saa yu sàkkoof ka lam tusat deefut rëbbeef ko. Xàq dërëm rëbbi cokkeer xam ko xam na ku ne man ngaa rëbbi lu ne xam ko, waaye maa ngi rëbbi xàqi dërëm. Sama sëriñ jile bu la wàccee wàccee gi mu wàccee boppam torox lum nga jay ba nga song ko mbaa loola xor la ba nga xeeb ko, moom de matam nga xàq dërëm la, ku ko sàkku doo ko jot, ku ko bëgg a rëbbi tamit doo ko mën a rëbb mukk. Xam nañu ne xan xaawu xàq dërëm sax xaqiqatan picc mu xamu rek la. Ay am nañ ay tur, ay tur yooyu ñëw waaye jëmm ja ñëwut.
Te waxoon naa la ko, ñi ne ah kay am na, da daan fëkk nit ñi di leen lekk ci jamono yonantu ya, yonantu ba ñaanal ko Yàlla dagg ngir téem ma. Waaye lu ca mën a xam wala yaa noxoo nooyam ga fa manaaluhoo ak mayam ga fawtul mun a aji faat la mu mbébét, ku ko mbébét doo ko xam. Te wa man iqdaa ko sàkku maa lay sa yudraku loo xam ne day fa joteef ko yuuf na di fen loo ko, te kii lim xam ku ko sàkku doo ko jot. Sa sëriñ bi kawe na di mu ne kon nag dama lay conseil daal, wax sulu xañaane ko waay. Fa huwa moom boo ko xañaanee saahidun dafay témoin, dafay seede xalaahu laahu ca kawam ga. Ku tedd inal kiraami naka ñeel nañu, inal kiraami naka ñu tedd ñi, masanatun barabu njortuwaay la lil xusudi ñeel ñu xañaan ña. Koo gis ñi xañaan ñaareel boo toppee tànkam ba rek ku tedd la. Nit ñi duñu xañaane ku tekki wut, ku tekki xam ñu la xañaane, kenn nga dara nga ca mënut. Su ko defee nag ngay boo fi nekkee di jéem a xeex da ngay sonn. Xam na ñoo xam ne defoo leen dara mais mënoo tere ñi bañ la, mënoo tere ñi xañaane la. Cër bi la Yàlla jox bu doon xam prix njëgg mooy ñi xañaane la wax ci yow lu bon, loolu rek mooy prix li la Yàlla jox. Soo mënta muñ loola nag doo mën a am, doo mën a saxal may gi Yàlla def ci yow. Moo tax mu ne sama sëriñ bi kawe na, xañaane ko, waxsulu xañaane ko waay. Fa huwa moom saahidun dafay seede rek alaahu laahu ci kawem. Inal kiraama naka ñu tedd ñi masanatun balaa su njortuwaay la lil xusudi ñeel ñu xañaan ña de. Déggoo benn saahira ngay wax ne wallahi in yaxsuduuna nii, in yaxsuduuna nii fa inna nii gayru laa'imihim. Sama gaay yi buñ ma xañaanee du ma leen yedd de, ndax kat qalbi min annaasi, qabli min annaasi ahlul fadli qad xasadu, ña ma jiitu woon di borom yi ngëneel ya dañ leen a xañaane xoon. Kon nag in yaxsuduuni fa inni gayri laa'imuhum, wallahi fa inni gayru laa'imihim qabli min annaasi ahlul fadli qad xasadu. Beneen waykat ba ne wa ida atatka mazammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kaamilu. Wallahi bu fekkee dafa laa dikkal ak ŋàññi gu baxee ko ci ku manqué jëmee ko ci man, loola dafay tekki rek sama mat, seedale guy tekki sama mat. Kon nag koo gis ñi xañaane ko ñaareel boo ko seetee rek da nga fa fekk dara. Mu ne nag aynu ko sa bët bile osiyat bem pañ loof na ko bi sanaawu ci leer ak sama sëriñ bi li di Abdullah ibnu Nasir wa sanaa yi ak kawem nga sa bët bi mënu koo gis. Wa samsu jant bi baahiratun aji not la, aji lor la, li aynil armadi ñeel bëti ku wànnentu, ku wànnentu nu muy mën a gisee bët ba leer ak jant bi. Sama sëriñ bi nag noonu la ko Yàlla defal. Wal maa u ndox mi yunkiruhu dana weddi ko saqiima ko feebar, waqat xalaa fekk neex na. Wa yamuru dana wex fii ca gémmañam taxaamu ñam wi, waqat xat yi fekk neex na. Ñam dana neex sa gémmañ gi lewet, fekk na nga koy naan ñam mi nangam, fekk mbir mi du ci ñam wi de, ci sa gémmañ gi la de. Ndox dana neex fekk sa gémmañ gi la, fekk nag boo ko sabootee fekk ci yow la waaye du wut ci moom. Fa huwa moom waxiidu mooy aji wéet ja. Wa man yakun ku nekk na fii dëhri ci jamonoom lam yalqahu dajeexut ak moom te ngeen bokk benn jamono, fa ka annahu daanaka moom lam yujadi xamalee fut ko. Kuy dund ci jamono ñi lay laaj ne ndax xam nga Abdullah ibnu Nasir te yaa ngi dund ci seekalab 1100, ñi laaj la nga ne xawma ko, musuma koo gis, musuma koo dégg, yow yaa ki xamul yéen a xem képp. Képp ku dund ci jamono nga bokk ak moom jamono te gisoo ko, yow moom yaa ki xamul yéen a xem. Wax ju rëy la. Fardun moom ku wéet la, laysa lahu de di ko neex na sirun ndend. Fantafa dàqu na jam'un jamoo wa tasniyatun ak tasniya lisal mufrad ñeel bi la mufrad. Loolu mbiram naxu la. Mu ne moom mufrad mu nanguwut jam'u la, nanguwut tasniya la. Sama sëriñ bi la daal kenn la ko xamul ñaareel, kenn la ko xamut mbooloo. Ndax bala ngay jamoo day fekk loola ñeneen am ñu fa ne ñu bari, nga mën a taxaw ne ñii di ay ulamaa u lañ. Waaye bu fa benn aalim nekkee noo koy jamoo? Waaye bu fekkee na ña fa nekk benn xam-xam, benn borom xam-xam la, doo fa mën nekk naan aalimaani ñaari borom xam-xam lañ. Kon moom xam-xam ci boppam moom mooy jëmmu ja. Koo waxati bu dend ak moom dootul xamati dara. Mu ne mbaax ci boppam moom mooy jëmmu ja, koo ko mën a dendaleeg tamit dootul mën a baaxati ci peggam. Kon nangul tasniya, duñ ko ñaareel, duñ ko mbooloo. Li wax rëy na de, waaye Seexu Tijaan bokku ca de. Su ko defee nag, kon nag maa ngi lay xamal loolu ci moom, loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee nag dafay wax, dafa def liqtibaas ca wayu shaa'ir ba. Benn waykat dafa daan wax ne iza gadibat alayka banu tamimin wajadta nnaasa kulluhum ghidaba. Mu ne banu tamim daal buñ la meree yow yàqu nga.
Koo dajee te ci nit ñi ku mën a doon xar-xaramam baa nga njëkk mu mere la. Am na koo xam ne bu la meree ñëpp mere la. Mooy sama sëriñ bi noonu la mel. Benn waykat waxaat ne Yàlla lottut ci dajale xaalam bi yëpp ci kenn nit. Sama sëriñ bi jenn jëmm la ju Yàlla dajale lépp. Boo taxawee ci peggam sukk fa da ngay mel ni yaa ngi ci àdduna bi yëpp. Boo defee wenn waxtu ci moom dafay mel ni àdduna bi lépp bam commencé ba léegi yaa nga ca moom. Loo tardé woon da nga ko dabaatal. Waaye tamit boo dajee jëmmam dafa mel ni dajee nga ak ñëpp. Te nag fa laysa ala llaahi bi mustankirin an yajmaa al alama fi waahidi. Loolu la wax. Benn waykat ma ngay tagg sëriñam ba ne wallaahi boo ko gisoon la wajata naasa fi rajulin law surtahu la wajata naasa fi rajulin wa dëhru fi saatin al ardu fi daari. Loolu wax mënu ko gën a rëy. Mu ne sama sëriñ bi saa yoo ko siyaaraa da nga fekk nit ñëpp ngi nekk ci jenn jëmm gi di moom. Da nga fekk nit ñëpp muy moom, mooy moo taxaw taxawaayu jëmm yëpp. Da nga fekk àdduna lépp muy benn waxtu. Da nga fekk suuf lépp muy génn kër. Kon këram nga mooy suuf lépp. Waxtu wa nga def ci moom mooy waxtu yëpp. Waaye tamit moom jëmmam jooja moo représenté jëmm yëpp. Fa in isra abba ndem yu xamtalu na xayruhu ku dul Abdullahi ibnu Nasir ilal hidaayati jëm ci njub. Fal misk gët ak misk de al afar bay aji bonni. Laysa kal miski demeewul ni ki miski al kaddi bay aji soppeeku muy bu varié. Misk boo xam ne dafa varié amatul xet. Xam nga ni bokkul ak misk boo xam ne boo ubbee saxañ ba rek mu ubbali la ci xet gu neex. Ñoom ñaar ñëpp bokku tur waaye bokkuñ lu ñuy def. Abdullah ibnu Nasir nag mooy miskul asfar, ku dul moom jàpp na ne mooy al miskul kadi. Wala asbu ndox mu neex yaxsuru dana bëri bil xiyaadi ci mbalka yi, waaye walam yërit rotut maa an ndox ka sadaa niki sadaa xilta njortu nga ko min mutawarridi ci aji root. Ndox yi de bëri nañ ci mbalka yu ne, waaye ndox mu mel ni ndoxam sadaa nag amul ci menn mbalka ci mbalka yi. Kon Abdullah ibnu Nasir mooy sada, keneen ku dut moom jàpp na ne mooy yeneen ndox ya. Noonu la ko taggee. Wal xis bu naataange yaksuru dana bëri bil iraadi ci xuur yi, bil iraadi ci àll yi, bil iraadi ci xuur yi, waaye walam yarut goo maanaam gubut ka saxri ni ki gàncax ak saxru wa saxdaan ak saxdaan min mutawarridi ci aji gub ji. Kuy gubi ne maa ngi wuti ñax, ñax bari na ci àll bi, waaye ñax gu mel ni saxru ak saxdaan ñoom ñaara jafe te ñooy Abdullah ibnu Nasir. Wa ubaabu dëjlata duusu dijlata ya laysa kal bare di dem ñi demee ni xond xond ya àll fii ba nga xam ne xond xond ba nga xam ne samidun aji néew la saraahu maanaam xond xondam. Samidun aji néew la saraahu xond xondam. Samidun aji néew la ba tey aji yomb la saraahu ak nëxalam. Walal bawaasiqu déet tàndarma yu gudd ya kal wuddi ñu mel ni tàndarma yu gàtt ya buñ benn de. Abdullah ibn Nasir mooy baasiqa ya. Alquran tudd na baasiqatun laha tal'un nadiid. Su ko defee nag Abdullah ibn Nasir la jàpp ne mooy xubaabu daj la, keneen ku dul moom barat nga. Abdullah ibn Nasir jàpp ne mooy bawaasiq ya, keneen ku dul moom wuddu nga. Su ko defee tamit nag wa banaatu awaja, banaatu awaj xeet la ci gëlëm yi. Banaatu awaj laatu jaariha du dawlanteeg moom alxira cumburi mbaam, mooy mbaam yu lompañ. Wa kasaa naka noonu albusaatu xoob muy jam xobaasin xilaafu xeqdin aji huteeg la xaj ifadi bay aji tëb, bay aji tëb ngir ak jéng, xaj bu ñu jéng muy tëbantu, kooku huteeg naag xoob mi nga xam ne dafa gaaw bañ koy rëbbee. Kon nag Abdullah ibnu Nasir mooy xoob ya, keneen ku dul moom sa doxin wu yéexoo yaa ngi mel ni xiqdin ifadi, muy bawkat boobu di tëb ngir ak jéng. Wannaaru safara fil asjaari mi ngi ci garab yi. Wannaaru safara si fil asjaari aji nekk la ci garab yi, garab yëpp a xam safara. Waaye laakin li fi nekk maa biha newul ca garab yooya Ka afaariha, ni ki poftanam ya, wal maraqi ak xonjël ya, min mustamjidi ci aji sàkku safara. Wallaay kuy sàkku safara na xonjël gaawee ci joxe safara, garabu poftan gaawee ci joxe ko, yeneen xeeti garab yi amuñu ko. Yow mii sàkku safara nag, Abdullah ibnu Nasir mooy xonjël ya, Abdullah ibnu Nasir mooy poftan ya. Wa sabaaru dayniyaati jaa, maanaam ñaw koy rudayniya. Rudayniya ak samhariya jëkkër lañ ak jabar, ñu daan defar guntux, ñuy jël guntux ya di leen koy askane ak jaasi ya, ne jaasi maanaam guntuxi samhariya la ak rudayniya. Ñu nekkoon ci place bi ñu tuddee xatt, daan fa liggéeyee ca tefes ga fële ca Bagdaad. Su ko defee kon nag wa sabar rudayniyaat, ñaw koy guntuxi rudayniyaat ya, xayru sijaajiha bokkul ak ndétt ya. Ndétt ya nag mooy kaw guntux ga fi nga xam ne ñëwul. Xayru sijaajiha bokkut ak wexndeem ya. Wexnde la ñenn ñuy làkk ci olof, ñenn ñuy wax ndétt. Mooy boo jëlee guntux ga fa ñaw, kooku la ñuy tuddee sababa. Fa ñawut nag la ñuy tuddee zijaaj ba. Su ko defee nag wa zawaibul hëdëbaati, njollëx teenu doji mbappaar ya, xayrul awhadi, wuteeg nañoo kàmbu ya. Xam nga ne kat kam maanaam njollëx teeni doj ya kenn du ko nattaleeg doju gàtt ya nekk ca kàmbu ya. Abdullah ibn Nasir nag mooy sawaibul hëdëbaat, mooy saba rudayniyaat, mooy marax, mooy xafaar, mooy leneen, loolu lépp moom la ko jox. Wa zul xinaa'i, boromi way yi, lahum aji nekk la ñeex leen mahasinu ay rafet rafet. Waykat yëpp mën nañoo way jamatun mahasinu yu rafet, jamatun yu bari, lakinnaha la fa nekk yooye ay rafet rafet la fa nekk daal xas bu sabaaxi gantax gattaxab jiitu bi li Maabat. Waykat yëpp mën a way, waaye kenn melu ni Maabat ci way. Ni Maabat mel ci waykat yi, noonu la Abdullahi ibnu Nasir mel ci sëriñ yi. Wa samsu jant bi fii kabidi sama, mu nekk ci digg asamaan. Sama yëkkati ko na biha ak moom baa di sana aji feeñ ji leer, waaye fu woy xa kulli mu kabidi kawe na lépp lu diggu. Waaye ma ne loo dégg ma nga ne ma ngi ca digg ba, ni jant bi yëkkati ko nekkee ko ca digg ba, xamul lenn lu ko mel ni moom. Abdullah ibnu Nasir mooy moom, mooy loola. Lu dul moom nag mooy lu diggu loolu te duhut jant. Kon fii abyaat yi li muy gàtt gàtt dëxëñ na ci ay léebi arab yu xama xam njariñ, sadd na ci ay léeb, tudd na fi lu mat juróom-ñaari misaal yu baax yépp mu jox ko sëriñam ba, safaan ya ca des mu jox ko yeneen sëriñ ya. Daanaka nag yim joxe yu bari ay léeb la ci làngu yaaram. Waxoon na ne ndox, maanaam ndoxam sadaa niroowut ak meneen ndox. Yaaram yi dañ doon léeb loolu, dañ ne maa un wala ka sada, ndox la de waaye melut ni sada. Te loolu war naa neex a gëm. Wax dëgg yàlla, ndoxam keren mi la benn liitar buy jar 100 dërëm, bari goob ndox ñi koy jaayee 100 dërëm. Xam na foo xam ne boo demee xam 20 ñu jaay la barigo. Kon ndeke daal defar rekk mooy lu wóor. Loo defar mu xam prix, loo defar tamit du xuteeg li nga defarut. Luñ defar kuñ defar mënta niroog mukk kuñ defarut, ci ndox, ci mala, ci nit. Gis nga ko ganaari élevage yi le nañu gaawee mën a màgg, niroo nañu yeneen ganaar yi. Waaye boo xoolee tamit ci rëyaay baag duufaay ba, waaye suñ ganaar yi nag ñoo gën a saf. Waaye tamit nag yi nga xam ne nag yi élevage yi ñu defar leen niroo wutoon nag yi nga xam ne dañu ne xewi rek yóbbu. Demeet nag xari baali baali yi ñi xam dañ leen a yar defar leen, wutee nañu ak yeneen xar yi ci prix. Kon nag maa un la kasada, maa un wala kasada, arab yi dañuy wax loolu. Kon loolu léeb la nag. Mu ne Abdullah ibn Nasir nag sada la. Waaye xur woo dem fekk fa gàncax ak i ay ñax, waaye saxru ak saxdaan ñaari gàncax lañ yoo xam ne mbooleem sàmmkat yi moo leen gënal. Arab yi da ngay dégg ñuy léem ne maraan la wala ka saxda, Wal marax wal xafaar wal afaar. Ñu ne sàmm waay la, mbooy la de, waaye nag mbooy ga demewul na saxdaan de, demeewul ni marax ak afaar. Kon maraxan wala ka saxdaa wal marax wal afaar, ñoom ñaar ñaari garab lañ tabaarakallaahu yoo xam ne dañoo gaaw a mën a joxe safara. Moo tax mu ne garab gu ne xam na safara, waaye ni ko marax amee ak afaar, ñoom ñaar benn amu ko. Guntux yépp a baax, waaye ruday niyaat yi muy ruday natu ñu koy askanee jabari sam xër ak ñoom sam xër nekk jëkkëram, ñooñu seen guntux ya niroowutoo nag génn guntux. Doji mbàppaar ya niroowutoo nag doj ya nekk ca biir xuur ya. Kon li le lépp mi ngi koy sadd di ko taggee Abdullahi ibnu Nasir ak yëkkatikoom ga. Waaye tamit boo déggee mu ne waykat yépp mën nañoo way, jàmbaar lañ, waaye nag ku ci mel ni Maabat ci way amu ci. Waykat yépp Maabat moo leen dàq way, loolu arab yi dañ ko daan wax. Kon tamit ni Maabat mel ci waykat yi, noonu la Abdullahi ibnu Nasir mel ci sëriñ yi. Kon loolu la ko taggee. Al imaama ilimaan ja Saasaliyu tariqa woo moo donn yoon imaamu Saasaliyu wa. Wala su gaynde yasri dina royaat siruhu mbootam ma lil furha di ñaal xalaw ba. Gaynde kat la neexoon ca moom mën naa dellu ca doom ja. Moo tax foo gis gaynde daw, moo xam doom ja la, moo xam baay ja la. Sana nun yoon la tahaadatu mayante na ko masaayiqu ay sëriñ xaadatun ñoo xam ne dañuy gindee nit ñi li tawaaleexi suhuri jëm ci way fenk yi biddiw leer ya, way fenk yi biddiw ya rek, daraari ya di way leer, wuqadir ya di way takk. Ay yoon la woo xam ne sëriñ bu fi nekk rek bala ngaa dem dénk ko keneen, noonu lañ ko maylantee nag. Azim màggalal bi alaamil huda ci màndargaay njub. Ah waaye doj la daan firi, mooy jamoo alam, moom lañ daan defee xàmmeekaay yi. Tullaahi ya di way fenk, tullaahi yay fenkaa kon fi subulil mafaasi ca yoonu xàll tunga ya, mursidina ña di way ginde, rusadi ña di way gindeeku. Fa bëgg a wax ne màggalal gaayu màgg ya di gindi nit ña di leen jëmee ci yoonu njub, comme ni doj yooya nañ daan nekkee màndarga ya. Tab doj ya actuellement mooy tabla yi nekk ci autoroute rek ak nekk ci virage yi di la gindi. Booba nag ñoom ci la ñuy mën a xàmmee yoon wi dëkk sàngam la jëm, yoon wi dëkk sàngam la jëm. Waaye yoon yooya maa ngi mu xiimalal màgg gaa yu baax yi suubu ko, nekk ñu jub ñoo xam ne dañuy gindee nit ñi. Taay bi na ñoo xam ne dañuy tuub seeni bàkkaar, aabi di nekk jaamukatu Yàlla li rabbihim, wa qaantina nekk way topp way jaamu, raakeen nekk ñay rukkoo sujjóot nekk way sujjóot, wa saayiina nekk way xoor ña laa wax, xaafisina way wattu ña xuduudu daytali Yàlla yi, wal amirina ak way digle ña bihaa ca ndigle ca yoon yu baax yooya, nuhaati mooy ñu xelu ña, xubba di ñay nekk jaamukatu Yàlla. Kullun ñoom ñëpp lahu aji nekk la ñeel ko darbun cër bi xitxin ca bantab karta ba faalijin bay aji gañu fiiha ca moom. Waaye wa hamlun ak xenu bil hadis yi ci hadis musnadi ba de bu ñu wér. Kenn ku ne xam ci ñoom xam nga ay hadis, kenn ku ne xam nga cër. Waaye nag sarafun tedd nga la yu tarisu dana njamal bi nujoomi ci biddiw yi, wa yastami muy yëkkatiku fawqa simaak ca kaw biddiwu simaak xalaa muruuri musnadi ci romb ak jamono yi, mooy diiru jamono rek. Yahdi dana gindi bi haa ci yoon woowa haadin aji gindee, fasidin kay aji jub, baxdama haadin gannaaw ak aji gindee, wa yaxmilu dana toxalee saydun sang an saydi jëlee jegee ko ci sang. Xataa tanaaha ba daytal ibnu Nasiri nag moo ko tax di wax ridaa kay jëmmi ngërmande. Kooku nag baytul xasidati mooy baytul xasida bi, muy boo defee xasida ba ci gën a rafet mooy baytul xasida bi. Wa waasitil mutaqallidi mooy aji digguhu ràng mi, mooy aji digguhu lu ñu ràngat li. Kon nag bu doon caq la mooy kër ba, bu doon ab xasida la mooy bayti ba ci gën a rafet. Sëriñ yi ma tudd yëpp, taa'ibiina ak aabidiina li rabbihim, ñëpp a baax. Waaye nag baytul xasida ba dëgg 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 mooy Abdullahi ibnu Nasir. Caq bi tamit kër ba mooy Abdullahi ibnu Nasir. Te caq dana ñëw jar 300 000, kër kese moom kenn jër 2 millions. Kon loolu mooy sama sëriñ bi. Ah, sëriñ yi nag moom dafa am seen may gi ni mu daan demee, ñi ñëpp ñu fa neexoon. Abdullahi ibnu Nasir mi sëriñ la bu jàppee ci Abdullahi ibnu Xuseyni ar-Rumiyu, kooku jëlee ca Cheikh Ahmad ibnu Ali alxaajiyu, kooku jëlee ca Cheikhul Masaayix Abil Qasim, Kooko jëlee ca Cheikh Ali ibn Abdillah, kooko jëlee ca Cheikh Ahmad ibn Yusuf Arasidiyu, kooko jëlee ca Cheikh Ahmad Saruq mi ngeen xam, kooko jëlee ca Cheikh Ahmad ibnu Aqaba Yamaniyu, kooko jëlee ca Cheikh Sharif Alqadiriyu, kooko jëlee ca Ali ibnu Wafa mi ngeen xam, kooko jëlee ca Cheikh Muhammad Wafa may waajuram, kooko jëlee ca Daawuda Albaqiliyu, kooko jëlee ca Cheikh Ahmad ibnu Ataillah mi ngeen xam, kooko jëlee ca Cheikh Abil Abbas Marsiyu, kooko jëlee ca Cheikh Abil Hasan Assaasaliyu, kooko jëlee ca Abdusalaam ibnu Masis, kooko jëlee ca Cheikh Abdourahman Almadaniyu, kooko jëlee ca Abil Madiana, kooko jëlee ca Ali ibnu Hursam, kooko jëlee ca Abi Yaasa, kooko jëlee ca Abi Bakar al Arabi. Noonu lañ koy toftaloo, silsila ba di dox di dem ba ca Ali ibnu Abi Talib. Kon mu ne ñii ñëpp baax nañ. Moo waral mu ne fa addaa a leer na misbaahoo làmpam ba min misbaahihim ci seen làmp ya, làmpam ba leeree na ci seen làmp ya. Wal faru bànqaas yasku dana sell xenda tiibil maxtadi fa teeye cosaan la. Bànqaas bu nekkat garab ak dàtt gam sax bu teeyee rek teeyaaleel ko. Kon noonu Abdullah ibnu Naasiman ñi ñooy garabu dàttam. Wa ka annama zaakal xubaabu daanaka boobale duus xadintaxa daytal na li ajali të ni tahniyatin ci gën cay màggi ndaw de wa atyabi miqladi ak gën cay teeyi mbalka. Wallahi boo dàqee yolam ndox mi mbalka mam lay yóbbu mu teey la. Boo dàqee tamit duus yooya ndaw de ba mu lay yóbbu te mooy fi ngay taxaw sukk mën a jëfandikoo ndox mi, ndaw de booba tamit mooy Abdullah ibn Nasir. Fa kasaa woddee na alxaqiqata xam-xamu xaqiqa bi shariati ci xam-xamu sharia. Fa jtalaahu ñeeku na xas naa amee na jigéen gu rafet tarfulu guy daagu fii sufoofil abrudi ci way yaraaxi yére. Jigéen gu rafet di daagu sol yére yu yaraax na mu mel. Abdullah ibnu Nasir daal noonu la mel ci biir sëriñ yi. Moom daal dafa boole ñaari xam-xam yi, xam-xamu shariha ak xam-xamu xaqiqa. Wata bajjasat ball na qulubun ay teen ca kanam mooy faayil ja li dina ñeel dina min nafaxatihi tukkee ko ci ay bonneem. Yaqulu ma ngay wax furaatuha ndoxam mu neex ma ne hal min sabi ndax xam na ku mar waay, ku mar na ñëw maay furaat. Mu ne Abdullah ibn Nasir noonu la mel. Maa un ndox la jox moo xam ne yusil dana dañal xal la tey ni ñaari xaajo yi. Xaajo yi mooy lekk ak naan rek. Fa yaxtani dana doyloo bi wujuudi ci ak xamam alxarisu aji xiif ji ak darimu koy aji lakkatuhu ci baljat wa man saddi ak aji mar ji. Buñ demee danañ ca doylu te mooy Abdullah ibn Nasir. Mutasaddiyan muy aji sampu lil hadi jëm ci njub minhu ci moom bi saari min ci jaasi ji dagge mil hindi laal moom jaasi hindi la masxuufil xiraar yi ba de buñ dagg ci ñaw ka wa ma saddi te xoomaatalul ko. Wa min majmail bahrayni ak dajee waayu ñaari géej yi, baxru xaqiqatin mooy géeju xaqiqa xamiqin bu xóot wa baxrin ak géej min shariati laala moom baxru shariha la musbidi bay aji fuur lépp yàlla jox na ko ko. Ka mu xandi mu mel jaasi yuñ hindal xat bin ka mu xandi li ki li ki luñ hindal xat bin di jaasi xetaa di nekk xaduwaay li fataa ñeel cam si yowmal masaa ca bisab corante ba mu jaradan moo xam mu nekk lu ñu bocci aw muhmadi mun wala mu nekk di lu ñu njoof ca mbatam ma. Yekk su dana xoddee mina safi ci maanaam ci yëre bu yaraax bi al aniqi bay aji jekk tiraasuhu njamam la. Wa mina safiqi ak aji fatt ji bi mismilin ci làmbaay wa bi mijj sa di ak ci njëllaay. Dafa bëgg a wax ne ñaari xam-xam yépp la ko yàlla jox. Maanaam ball na ay teen yoo xam ne ndoxam maa nga neex tey xoote ku mar ñëwal naan moo ball moom la ballal ci diine jile ci ak bonneem. Teen yoo xam ne kenn mësu koo balal ci diine, ndoxam fi woon rek waaye ndox mi mu wane kenn mësu koo wane. Ku mar mu ne la ñëwal naan, xamul dañ koo xoote xoote jafalaa mais xamul naqaraa. Wallaay ndox la moo xam ne soo demee dana faj sa ñaari xaajo yi. Yow mi xiif da nga ca mën a boo ca naanee da nga regg, yow mi mar boo ca naanee da nga màndi. Abdullah ibnu Nasir nag sampuhu ci njub di ko wattoo jaasi joo xam ne jaasi ju ñaw la ñu ndaggi ko muy jaasi yi hind joo xam ne duhut luy xoomaat. Waaye tamit mooy ki boole ñaari géej yi, baxru xaqiqa boo xam ne dafa xóot xegg na ci foo xam ne kenn xeggut fa, waaye moo amee baxru sariya boo xam ne ma nga fuur ma nga duusu bay fuur. Waaye tamit mu mel ni jaasi joo xam ne juñ hindal la nekk xaduwaay ci cam si bisab coronte ba, moo xam jaasi moom bu baaxee rek baax na, moo xam nga bocc moo xam nga dugal ci mbat mi ñoo ca xem kepp. Waaye mu ngi ci namu nag buñ bocc ba mooy jaasi sariya ja, buñ dugal ca mbat ma mooy jaasi xaqiiqa ja.
Yàkk soo mina safi al aniqi, maanaam yére yu yaraax yooya te ñu njam ko mu rafet, kooku mooy xam-xamu sariha ba. Waaye wa mina safifi, bu fatt ba nag, mooy mi ngi ci namm jaasi, mi ngi ci namm maanaam xam-xam ab xaqiiqa ba, du koy feeñal ci jamono jone ña ko xeeyoo la koy jox. Mismal ak mijisat bi tamit, benn bi mooy xaqiiqa, njëllaay ba nag muy mijisat ba, kooku nga xam ne moom mooy xam-xamu xaqiiqa ba. Lii lépp mi ngi ko koy taggee. Mina safi, ci yére aniqi bu jekk, bay aji jekk tiraasahoo njamam la. Wa mina safiqi, ak yére bu fatt, bi mismalin ci làmbaay, wa bi mijisadi ak ci njëllaay. Mijisat bi ñoo di njëllaay la, mooy xam-xamu xaqiiqa, mismal bi mooy xam-xamu sariha. Wa yaquutu, dana dundale, min xayril janibi, ci gën ci tàndarma ju wow. Tàndarma gën ci tàndarma kon ju tooy, tàndarma ju tooy. Man ca namu xam-xamu xaqiiqa ba, wa faiqi sirfaani, ak aji kawe ci tàndarma ju wow. Wal ariq bi lem almaso ba de buñ jaxase bi riiq ba di ci dax. Lépp mi ngi namu xam-xamu sariha ak xaqiiqa rek lay liyaar. Gaa ya ko wër ma ngi leen di dundal. Ñii tàndarma da leen di jox. Foo dem fekk ko fa. Tàndarma jëlee nekk ju wow ak ju tooy. Ñenn ña nag dax joo xam ne dañ ko maanaam xabi lem buñ jaxaseeg dax la, moom la leen di jox. Kooku mooy xam-xamu xaqiiqa ba. Lépp fokk mu ne qul, waxal, lil muqili, ñeel aji néew la ji, mina diraayat, ci xam-xamu diraaya, wa tuqaa, mu néew la ragal Yàlla, ne ko al mim wàccal bi Daraxata, ca dëkk bu ñu tuddee Daraxata, fa la Abdullah ibnu Nasir nekk de. Laa aba, déet bàyyi làkka di la ñeexal, boo fa wàccee rek tur fa di xonteef la. Bul tayal, demal. Fal xaysu taw, fal xaysu gàncax la ci namm, ndax taw dafay soqeekoo ci gàncax. Fal xaysu ñax mi, yan joxuhu, dana maanaam jëggaani ko al musimu, aji sàmm ji, walaw na a donte sori na. Wallahi, sàmmkat yi fu ñu leen wax ne am na ñax rek, ñu dawal seeni gàtt ya dem fa. Wal fadlu, ngëneel, axlaqu, moo gën a xeyoo, bijtidaadil mujtadi, ci sàkkook aji sàkku ji. Kon nag fu ngëneel nekk kay moo gën a xeyoo nga dem sàkku ji ko. Comme ñax rek, ñi nga xam ne dañoo yore ay seeni xar ak i bëy ak i seeni nag, fu ñu leen wax ñi dem màngaani ji ko. Waaye kon bu ñu màngaani ñax ngir ak mala, kon fu ngëneel nekk kay moo gën a xaajowoo ñi màngaani ji ko. Kon fal xaysu ñax, yan joxuhu, dana màngaani ko, almusimu, aji sàmm ji, walaw naa doon sori na. Waaye wal fadlu, ngëneel, axlaqu, moo gën a xayoo, moo gën a xeyoo, bi ijtidaa il mujtadi, ci sàkkook aji sàkku ji. Waddaa u jàngoro, yustafa, def na saafaroo ko, def na saafaroo la woo ñeel ko. Jàngoro ju mën a doon mën nañ koo faj. Waaye wa adrahu, ba ca gën a lor, ba ca gën a lor, addawaa u xal bi mooy jàngoroy xol. Xéexée mu abadi ba dee buñ soril, an hadaahu, an hadaahu, walis njubam. Jàngoroy xol de moo gën a naqaree faj. Kon nag boo déggee ñu ne la ku mën a faj jàngoroy xol a nga fële dib sëriñ, demal seeti ko. Boo demee nag fa isaa xalasta, boo xegsee ilam ni naasiri, tey boo xegsee ci am day naasir, insana dana leemu, xaddu nawaa'ibi, ñawkaay xew-xew jamono, xan ka walis la, xayra muhaddadi, mbir moomu duhut lu ñu ndaggi, duhut lu ñu ñawal. Boo xasoon xegsi ci moom, mbooleem ñawka yi daan daw di la dëgmal si yëpp ay mujj wane gannaaw. Loolu la ko Yàlla defal. Wa nazar na, danañu xool bi tarfi ci pet alxasiri bay aji lottu, xawaasi an ya di way sori, kenn du la xoolati. War a may na danañu sànni bi sax mi ci fett alkasiri ba di buñ damm misra di bay aji moy. Abdullah ibnu Nasir boo fa xasee xegg, fett guy jamati dootu la jamati, fett guñ la diir mu moy. Boo fa xeggee bët bu xaay dootu la mën a xoolati, mooy bët buy lore, mënu laa xoolati, dafay lott boole kook sori. Wallahi waqadat na, danañu gëmmu xaddatan ak xaddata muujili, maanaam gëmm kuñ jàqaloo. Ñoom ñi la daan lore di ñaw ka ya ak xew-xew jamono ya, danañu mujj gëmmal mel ni gëmm ak kuñ jàqaloo, aw muux jëli mbaa kuñ rusloo. Waxadat na matt nañ xaddata maasijin, maasixin, matt ak kuy kaf, aw adradi wala matt ak mefre. Ko xamut bëñ bu la mattee lu mu lay lor, lu mu lay wàññi? Koo xam ne fa laa matt fekk day kaf, du métti. Wallaahi ya doon matte mën a lore, kenn dut la mattati, xanaa matt ak kuy kaf ak matt ak ku mefre rek.
Wa madat na tàllal nañu ñoom xew-xew jamono yooya kafa musaalimin tënk ak aji jubóog yow. Te nag wallaahi njëkk ngay ñëw ci moom wala taala ma ansab na yàgg na ba ñu sampee mixla ba saairin nga deekaayu kuy fayu boom mu mutaxaqi di kay aji nëbbu mbañeel. Ba ngay ñëw ak ci moom yii yëpp di ay ñawka ak ay musiba ñu ngi ndàggi woon dañuy ñëw fayu ki sa jëmm ji, waaye ba nga jébbaloo ci Abdullah ibnu Nasir la ñoom ñëpp wane gannaaw. Kon nag waxasita cëru nga bi suxur ca ndëxañ téef ba an nafisi bu seer ba muntaqaa buñ sellal ba war a tax te wëttal nga fii asari sawaar yi ci jeexitalu niiru guddi wa saari ya la ko jëlee jiwa di ya di way dotti. Wa alaqta langaamu nga bil xeq di ca caq ba la fii ba nga xam ne lam yan fasin du farañtiku. Wa aqasa jàpp nga bi tawli ca saanu ga almatini gay aji dëgër muxsadi ba de buñ xereñe ak rawam. Boo seen Abdullah ibn Nasir rek lii moom xam nga ko. Dara lépp lu doon lu bon wan la gannaaw, lépp luy lu baax dëgmal la. Nga cëru ca ndëxañteef lañ denc tamu seer. Nga wëtt ci niir, ci jeexitalu niir, ndax niir jeexitalam mooy ñax. Ñax mu bari nga wëttal fa tabaarakallaahu say jur te kenn du leen dàq. Nga xajuwu nag nga langaamu ci caq boo xam ne ci buum goo xam ne du luy farañti ko. Kon nag loolu la Yàlla defal de. Wa awayta tàpp nga lil kahfi ci xuntu maniil mutawa bay aji terewu ci tàppuwaay. Wa sanat na maanaam wéer nga, wa sanat ta wéer nga, wéeru nga fil jabali ci doj wi al asiisil masnadi bay aji jafewu ci wéeruwaay. Wallaahi ko làquy làqu làqul ko xam gannaaw la ku làqu ci Abdullah ibnu Nasir làqu nga ci xuntu moo xam ne mu terewu dugg la. Wa wakalta wakil nga sarxa nafsi gétt gaa moom bakkan bi la min ko ci yow li saa isin ñeel aji toppatoo ko. Wallaahi boo jëlee sa bakkan bi jox nga ko, jox nga bakkan ku ko mën a toppatoo. Kaafin kay aji doy, isaa in kay aji taxaw li surooxi ñeexal gétt yi xafan da di kay sardi. Ku jël ay xaraki bay séddal ko sardi bi kay sa njaan wàcc na. Abdullah ibn Nasir mooy sardi rooxu yi, mooy sardi bakkan yi, mën a toppatoo rooxu, man koo taxawee te mat sëkk ci lépp. Wallaahi wa shakkawta tawat nga lil xakami jëm ci xattekat bi allazi ba nga xam ne yuski ko dana la dindil tawat. Aska yuski dana la dindil tawat min imdaadi xasmin ci lakkatuk aji xuloo ji koo xam ne yelan da di xottanti xaa kon la min hawaaka ci la moom sa bànneex la. Wallaahi boo fa demee jeex na, xamatuloo benn jafe-jafe. Mën naa la wax la waykat ba waxoon, waxa dat jéggi na kon rikaabu ko sa gawar yi saata xirqin, jéggi na place bi ñu tuddee saata xirqin musxiran muy aji xaraf ca xàll kerte ndeng ba. Fal yaxlu na kawe no noxmaanul hawa noxmaanu bànneex wala yarudi na dënn moo xam na tëkk lu ko neex def. Benn waykat lay junji. Wa nasalta wàcc nga fii alimu lahabi ci alimu lahab saatiyan mbir mu ngi koy aji tàbbi ci jamonoy sitaa mooy jamonoy sedd. Wa warita root nga wardal juudi rootuwaayu tabe xayra muzawadi dooloo ku ñu dàkku. Wa waratta root nga ba tey min maa il furaat ndoxam furaat su laa la woo ndoxu béngatam ma iskaana ba nekkee xayra ko ku dul yow waari dan di aji root ajjama di ndoxu ndox ma gën a maanaam aji xënj ji, aji xënj ji ci déeg, aji xënj ji ci déeg ca bu ko keneen rootee yow nag lii nga root. Wa atayta dikkal nga baytal xilmi maanaam bu néegab xam-xam wala xamal léegi néegab jëfee aradi kay jëmmi ngërmandi aradi ka de kuñ gërëm min baabi ca buntam ba mustasxiban ngay aji xàndoog bi miq la di li miq la di ñaal caabi ja. Ku ñëw néegab xam-xam ak néegab jëfee ak néegab ngërmande ñu ne la yaa yore caabi ja hubal nga dugg rek jëmmi xam-xam nga fekk si ñu jox la caabi ja hubbil loo ca ñàkk yaa ko xëy sa bopp. Wa wafat matal na làkka ñaa la ayaamu bis ya baax da mitaale ya gannaaw seen ak guddal ke la yore loon xaq ci ay bor yéex la koo fay tey nag lépp loo tardé woon ca fan ya fan bi nga xam ci Abdullah ibn Nasir fay na sa fan yépp. Benn fan boo ko ci xamoon nga xamoon 40 fan yi kasaara sa benn fan bi fay na sa 40 kasaara ya. Bi liqaay misbaahi samaani ki sababu dajeeg làmp ak jamono aw xadi kay aji wéetuhu. Kon nag Abdullah ibnu Nasir tagg na ko lool. Yi tagg amul yenn tagg tabaarakallaahu yu ko gën a mën a kawe xanaa taggi maam xalifa yi ca Seexu Tijaan rek. Kon nag Abdullah ibnu Nasir a ngoog dafa junj fi ñaari xissa. Xissa bi mooy waxadat jéggi na rikaabu ko zaata irqin musxiran fal yaxlu naamaanul hawa wal yarudi.
Benn waykat la woon, buur bu ñu tuddee Nu'maan moomu tëkku ko ne da koy rey. Ba ko Yàlla nag nattoo mu ne da koy rey, mu tiit, départ di daw, di daw, di daw ba xeg si fu ñu tuddee saatu irqin. Foofa nag la Nu'maan frontière, fa la frontière am ba xem. Booba nag la ne ah, Nu'maan moo ma doon tëkku di Abil Qaabus, bu xeboo dee, bu xeboo continuer xumtum le, mënatul ci man dara ndax jéggi naa frontière am ba. Ci la waykat ba di wax ne iza jaawastu min saati irqin saniyatan fa qul li abi qaabusin ma chita farudi. Wallahi boo jéggee, su ma jéggee saatu irqin ci xur woowa, waay waay bu la neexee waxal Abu Qaabus lu la neex, bu xeboo mënatul ma dara ndax jéggi naa frontière am ba. Bu la neex nga ne iza jaawasta min saati irqin saniyatan fa qul li abu qaabusin ma chita farudi. Kon nag mu jeex, boobu moo baax. Iza chita la, iza jaawasta la, muqaatab la. Waaye beneen bi mooy benn waay dafa wàcc ci alimu lëhëb ci jamono yi sedd, lépp jafe. Ba mu ñëwee ñu teral ko, jox ko xéewal gu dul jeex. Ca lay bàkku nag naan nasaltu ala alil mulahabi saatiyan gariban anil awtaani fi zamanil mahli fama zaala bi ikraamuhum wa qifaauhum wa birruhum hatta xasibtuhum ahli. Mu ne man daal wàcc naa ci alil mu lahab ci jamonoy sedd, lépp a jeex. Ñi may teral, ma nekkoon ku tumuranke wali samay ñoñ ci jamonoy bekkoor, dañuñ di ma teral, di ma nemmeeku, di ma baaxe, ba ma njort ne man sama waa kër laa nekk, samay ñooñ laa nekk. Loolu lay junj nag. Mu ne nag yow bu la Yàlla mayee ba ngay xegg ci maanaam sama sëriñ bi di Abdullah ibnu Nasir, jàppal ne sa gawar gi xegg na saatu xirqin. Lu la neexati waxal, ku la mën a tëkkooti xamatut. Waaye bu la jafe-jafe dàqee ba nga ñëw wàcc ci sama sëriñ bii, yaa ngi mel ni ki jafe-jafe dàqoon ba mu hegg ci, ba mu wàcc ci alil mu lëhëb ci jamonoy sita. Su boobaa kon lu la neex ci root def ko, ku dul yow nag root na ndox moo xam ne mu xënji mu nëx la. Waaw, ndox moo xam ne aji soppeeku la, tabaarakallaahu, ci mbalka. Moo tax ngay wax ne wa waratta root nga min maa il furaat ci ndoxam furaat su laa la woom mbéngatam ma iskaana ba nekkee xayru ko ku dul yow waari den di aji root ajjanal madi aji soppeeku ndoxi mbalka, aji soppeeku ndoxu mbalka. Képp koo xam ne ndox ma muy naan ndoxam mbalka dong la, boole kook soppeeku xëj ji, yow nag mucc nga ca. Wa atayta dikkal nga baytal ilmi néegu xam-xam wal xamaleeg jëfee rida ba dee buñ gërëm min baabihi musasiban ngay aji xando lil miqladi ca caabi ja. Waaw fal matal na lakka ñaax la ayaamu fan ya baax da mitaaliha gannaaw seen ak guddal, gannaaw seen ak téye xaq bi liqaa i misbaayi samaani ci sababu dajal làmpu jamono aw xaddi kay aji wét. Wa isa layaali su fekkee guddi yi arhaqat ka tiisal na la wala arhaqat ka togg na la maasatan ak làqu bi zawi siyaada ci borom ak càng. Waaye waaye fal taxus na nga muslu bil aswadi ka ca gën a sangu. Waaye waaye boo demee bay làqutu rek làqutul ci ku xam gannaaw. Booy wuti sang na nga wéeru ci ku neex a tiitaroo, ku ànd ak ku neexu sa tiitaroo ngi toroxal la. Wa isaa turidu boo namee wilaa qawmin méngoo nit fan subi na nga askani ko fantasi ko na nga askani ko minum ci ñoom li asmaqa zurwatin ca gën caa yëkkati ko njóollax teen wa samax dadi ak ka ca gën ci yëkkati ko ci sell. Kon nag demal nga seeti ko mooy Abdullah ibn Nasir. Fan xam xewul bi aysin ci dund goo xam ne laa yu taru defu dàq xuraabuhu ay baaxaañam. Dund bu ñu dàq baaxaañam kay loola mooy tekki ne dund bu naat la, ndax baaxaañ rabu gore xat la du nekk lu dul fu naat. Waq naax daggal bi ca moom xulalal fu aadi maru xondeel ba maru xondeelu xol bi wa am xidi ta nga nàmp nàmpal ci Abdullah ibnu Nasir. Sa mar gi nga maroon yépp boo demee tamit daggal sa marga ci naan ca ndoxam ma. Naan fa bi maarifin ci ay xam-xam min yu tukkee ko ci moom xisaarin yu bëri na bëri bëri goo xam ne law xadda donte mujjoon na maa andi ndox la kaan dana nekk niilu misra mi naa ca moom kal mëddi ba mel ni mbalka. Niilu misra day mel ni mbalka. Xam-xamam yëpp bëri waaye ga boo ko comparé ak niilu misra, niilu misra mel ni mbalka. Wala win tafa donte wàccoon na min ha ca moom rasaasun tawam ñepp ñeppal sayfun bay aji nooru fii si ca kekk la Abrada mu naatal ko yow ma saaka bis ba mu ca wàccee bilaa kaddi ci lu duwut yéex. Mooy sa xol bi lu mu yàqu-yàqu ak sa rooxu gi lu mu tilim tilim, loo dëng-dëng, loo bon bon, boo wàccee ci moom baax. Loo ñàkk-ñàkk xam-xam, boo heggee ci moom soppeeku géej. Dana taw ci yow jamono ju dul jamonooy taw, te taw ba nekk lu gaaw luy saxal gàncax. Wa bi himmatin, mi ngi hitte joo xam ne tasuru dana bàyyi xadiida xuur ya waraaha ca gannaawam, sama man mu jëm ca kanam, sama man mu jëm ca kanam, wa tasmu sama man ci yëkkatiku, wa tasmu dana yëkkatiku tamit li asamma jëm ca la gën a kawe ak wa di lay aji sax. Bu la neexee nga boole ko ne lil asama la gën a yëkkatiku ak wa di la gën a sax. Jarat diri na alal falaki ca fulug ya zuy wala mbécc mbiccam ya, wa xayamat bergennal na fawqa nujoomi ci kaw biddiw ya suhuri ya di way leer ak ala maqaadi gën cay kawe place, gën cay kawe place. Fa mu jékki daal samp fa bergenem ba moo gën a kawe ci kaw waay. Hitteem ja dana baxi lépp lu suufe ca gannaaw jëm ca kaw nag, yëkkati ko jëm ca fa gën a kawe ca kaw waay ya. Kii mooy Abdullah ibnu Nasir de, ma ngi koy tagg de. Hitteem ja daal amul dara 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 lu ko mën a dékku, lu mën a dékku hitteem ja moom Abdullah ibnu Nasir daal amut. Su ko defee kon nag ma nga wax noonu, ma ngi koy tagg. Moo tax mu ne wa bi himmatin ci hitte tasuru dana bàyyi xadida xuur ya, mooy yu suufe ya, waraa ca gannaawam. Sama man ci yëkkatiku, wa tasmu dana kawe li asama jëm ci la gën a yëkkatiku, ak wa di la gën a gudd. Su ko defee tamit nag a jarat diri na fa yoo la mbicc ya alal fuluki ca fulug ya, wa xayamat bergennal na fawqa nujoomi ci kaw biddiw ya suur ya di way leer, ala maqaadi gën cay yëkkatikuy place. Wa xalaayiqin ak i ay jikko su jexin yu nooy, su jexin yu jàppandi, araqa moo gën a nooy mina nadaa ci tabe, wa alasa moo gën a neex min jaddatil muili ci naataangeeg aji xam njaboot gi, murmidi kay aji fëggule. Ku bëri njaboot ñàkk lool di daw dépense, xëy rek Yàlla jox la ay milliards, ni ngay bégee. Jikko ya nekk ci Abdullahi ibnu Nasir moo ko gën a rafet, moo ko gën a béglu. Wasiat xëpp na dimaasatuha jàppandik jikkoom ja anaama mbindeef ya. Wa albasat woddee na sawba tafadduli yéreey ngëneel, mooy yéreey baaxee, kulla jaafin képp kuy beccingal, maanaam xeq la di koy aji ñaaw jikko. Ku ñaaw jikko di beccangal, wallahi boo léewoo Abdullahi ibnu Nasir mu muuree la malaanam mbaaxe ak jéggal. Waaye tamit wasaqat nandal na jikko yooyu lay wax nag, moo tax mu jigéenal ko xulubal xalqi, xolu mbindeef yi kaasaati daa kaasi ngërmande bi tajaawusin ci jéggale, wa taxawuti wa taxatufin ak ak ñëwenti, wa taxammudi ak ak suturaal. Jikko yu tedd ya nekk ca moom gën a neex ku xaraf ci beekoor, ku xaraf ci naataange nekkoon ci beekoor te nekk borom njaboot. Jikko yoo xam ne moo gën a yaatu ci mbindeef yépp, waaye dana la maanaam di nandale ay kaasi njëggal ak i suturaal ak i ñëwenti. Xatta aadat ba delloo na kulla xibbin képp koo xam ne xorkat la, kaasin koy aji bu mbañeel, mu mujj xibban di soppe. Wa alwa aji xottanti ji alwadi kay aji jafe, mu mujjal ko maanaam wa kulla alwa képp koy aji xottanti alwadi kay aji jafe, mu mujjal ko barran muy aji baax. Ku léewoo moom fii ngay mujj de. Ku bonoon mu baaxal ko, ku daan xor mu soppi ko soppe. Ki mën a xottanti di wax lu bon jëmee ca moom tamit dana mujj sax xam ak xeres ba mujj sopp ko. Kon nag aw ruuxtahu wala nga tiital ko boo ko gisoon rek, fa bashiru bishrin bégal ak tàlliwaayu xarxaram qaa'ilun ma ngi lay wax ne laa baasa déet ay fab su tàllil min rajaayika sag yaakaar wam duri ta nga tëbb. Boo ne ko jàkk rek da ngay tiit, waaye su boobaa tàlliwaayu xarxaramam ba moo lay wax ne la ah marhaban, feksil lépp loo soxla laajal, comme yonentu bi rek nit daana ko gis rek tiit bay lox, mu ne lay di waay dalal, maa doon doomi jigéen nga doon seet, maa daan doomi ka daan lekk seel ya ca Màkka. Aw jitahoo wala nga dikkal ko, waafat ka dikkal la dammatu waalidin tàpp ak waajur, xaanin kay aji yërëm, rafiqin kay aji ndànku bi wala di ca doomam ja, mu mahidi kay aji lalal ko.
Mooy ko koy laytaayal di ko tëral muy di ko defal muy mahdu, mu nga bàyyi ko ci baatam mahdu fil mahdi sabiyan. Wa yafulu dana sax yarudu di lox minu ca moom haybata manfirin wege waayu giseel wa jalaalatin ak màgg xalbul maliki xolab buur bi asiya di kay aji jeng, xol boo xam ne borom dafa jeng nekk ku bon, bu ne jàkk Abdullah ibnu Nasir rek commencé naa lox di karang-karang yi ba mel ni du moom. Buur yëpp ko ragal. Wa isaati sikkirin ak waaraatey sikkar yoo xam ne law xadda donte mujj na maa an di ndox, xadda dana mujj maa an ndox ma bi aar dina ci seen xuur ya summul jalma di way kekkay doj yi. Waaraate wa muy sotti, ku ko sotti woon ndox, ndox yañ jàppoon ne moo nekk ca xuur ya dana mujj mel ni moo nekk ca kekk ya. Foo xamul ndox, fa xamoon ndox fay mel ni foo xamul ndox. Kon de bëri na. Suhubun ay niir lañ, turawaa dana man turawaa def na màndaloo, def na màndaloo ko min bihaari maarifin ci géeji xam-xam. Fa tajoodu muy tabe nag aqtaaral qulubi ca wàllu xol ya juhad ya di way sonn. Ay niir lañ yoo xam ne ña ngay taw ca fam gën a xaajowoo ca xol yu sonn ya, foofa lay taw. Kon loolu la ko Yàlla defal de. Abdullah ibnu Nasir a ngoog. Mu ne nag minha tukkeekoo na ca niir yooya xamaamun aw niir musbilun bay aji yoore, musbilun bay aji sëmbërtalu. Alal jafalaa ñu koy xootee xooteb jafalaa, raddi mun bay aji yol, raddi mun aji yol la, musbilun aji sëmbërtal la, ñu koy xoote alal jafalaa ci xooteb jafalaa, xoote boo xam ne ñëpp a ca xem. Kooku mooy xam-xamu sariya ba ko Yàlla jox. Waaye nag wa xisaau muawwidi cërëb aji baaxoo ji li naqaaraa ñeexal na ko xootem naqaaraa. Ñi nga xam ne nag cër la boo xam ne ñi ko baaxoo rek ñoo ko xeyoo, mu jox mu xoote ko xootem naqaaraa, te mooy xam-xamu xaqiiqa ba. Sax baawu sàngara la boo xam ne nag maa musi jot jaxasee fut ko bi maa yi xamaamati ci ndoxam niir, mooy xam-xamu xaqiiqam ba. Laakin li fi nekk bi maa i mahajirin ci ndox mi nga xam ne moo wërngël ci xéeni bët, lam taj mu di boo xam ne yeeyut. Ihi dollil wa maa tubiqat toggee fut ko bi naarin ci safara xayra ma naarin lu dul safara, xayra ma naarin asal lu dul safaraaw njàqare wa xaraaratin ak safaraaw tàngoor woo xam ne lam tabru di seddut. Kon nag xoote booba muy xoote naqaara fa mel ni sàngara soo xam ne jaxasewuñ ko ak ndoxam niir, waaye dañ koo jaxase ak ndox moo xam ne mooy ndox mi nga xam ne dafa wërngalu ci bët, mooy ndox muy génne ci bët lañ ko koy defaree. Moomu ndox lañ koy defee, mooy ndox moo xam ne aji wërngal la ci bët, te mooy ndoxam bët, mooy jooy boo xam ne yeeleefut ko. Dollil toggeewuñ ko tamit ndox miñ xam safara wi, waaye safaraaw njàqare ak tàngoor way nit koy dund di koy yëg, moom lañ ko toggee. Karamul xalaa'iqi tedd ngay jikko yooya, tedd ngay jikko yi isuha mooy cosaanam, tedd ngay jikko yi mooy cosaanal yooyele niir lem jur xam-xam ya wala xel moo xam-xam. Waaye laa karamul xadaayiqi waxuma garabu tengi tooli jardin yi de. Wanti baasil xun judi ak xooj ak xene bu sàngara taxut may wax, kooku taxut koo jukk. Wa danaanuha dantanam ya fikru mooy xalaat safi bu sell xawaawuha eram ba lam yug sax hoddeefut ko min sirril hawa ci sedd ak bànneex aw yusqa di mbaa di tàngaleef ko. Wal kër su kaas ba nag xawlun mooy wax faysalun buy teqale dëgg ak fen fi raxatin mu nekk ci ténk min miq walin tukkee ko ci waxeekaay boo xam ne mu awadi buñ taamaloo la sawbal sawaabi fa wàllu njub. Xat saanaha ñoŋeel na ko saw na nufoosi comme ni ngi ñoŋeelee bakkan yi, wa basaha yuli na ko basan nafisi kem yu lig lu seer li ahli ñeel ña ko xeyoo laa summa di waxuma ñu rëy ñoo la way rëylu ña. Fa isa adaara bu wëndeelee koo saa kaasam ya taribat sigirlu la ñeel ko ahlu nuha borom xel yu sell ya tarabal xadiidi kem sigirloog banqaas am la di bay aji naat. Wa asaaqat xerewlu asmaa dégg ya nopp ya maanaam nustata mun xilin kem xerew lekku xaraf ci bekkoor li rax di bu déggee dënn. Wal xiradil usaa ak aji wetañuhu ci cosaanab geen li muqridi ñeel ko koy dindil weteñ ya ni mu koy xerewloo. Wata mën na ti mbébét na asaanu nopp ya law kaan donte nekkoon nañ maan boole seen xalban di xol.
Xellanti nopp yaa ngay mbébét ne suñ yëgoon ñun ñëpp soppee ko di xol ndax ñi mën a bànneexu sa na cay xol di bànneexoo, ndax man dégg rek laa ci am, su ma yëgoon di xol. Fa tasaadu mu mën a texe misluhu comme xol bil musidi ci aji texel ji, ci aji texeloo ji. Wata mënati mbébét na al aadaawu cër ya law kaan doon nekkoon nañ maan boole seen us nan di nopp, ndax ba nee na gis rek laa ci xam, nopp ma ci ëpp sens, kon su ma yëgoon di nopp. Cër yëpp ne ba suñ yëgoon di nopp ndax ñi mën a dégg. Waay waay law laa faw saal tax na texe nga lam tox sali deefut xañaaneef ko, texee tax ñi xañaane ko, te loolu cër lay tekki. Kon yi la yëpp ay jikko la yu Yàlla defal Abdullah ibnu Nasir, xam-xam ba muy tasaare. Xam-xam booba tedd ngay jikko yi la bëgg a wax ne tedd ngay jikko mooy cosaanal yooyu la xam-xam ak xam-xam mooy cosaanal yooyu la jikko, mooy cosaanal yooyu la niir la ca soqee ko ak xam-xam yu tedd. Waaye waxuma garabu teng yi sax ci toolu sardin yi de, wala xonjale xinab boo xam ne dañoo boole maanaam tàndarma xooj ko ba mu nekk sàngara, nit ka naan ko, waxut mooy wax de. Waaye nag dan san booba ñu daan def sàngara mooy nag xel mu sell, borom xel yu sell ñooy dan sanu sàngara soo samay wax, boo xam ne tamit xoddeewuñ ko ak sedd wala tàngoor, tàngaluñ ko di ko seddal. Waaye tamit nag kaas yañ koy naanee mooy wax ju dëggu mu tukkee koo ci waxukaay boo xam ne luñ taamal njub la, du fen. Moo tax it ñoŋeel na ko de, du basar deful ko de, mu lu dul ña ko xeeyoo rek la koy jox. Buñ ko wëndeelee nag kaas ya, ña ko war a naan dañuy kontaan comme sigir léeg bànqaas buy jaayu. Nopp ya nag ña ngi koy xerawlu comme xerawloo ku ji gerte 40 fan tawut nga dégg dënn ni ngay kontaanee, wala xerawloog weteñ woo xam ne dafa nekk ca genn ak fas ba sonal ko ca njëkkee fa mu nekk noona ca gannaaw geen ba, mu dégg kuy ñëw di ko dindil, di ci def poudre mbaa mu koy buddi, na muy kontaanee. Kon nag yii la yëpp lay wax ba nga xam ne tey nopp yaa ngay ngéejuxu yëpp nekk di xol ndax mu mën koo yëg, cër yëpp a ngay ngéejuxu nekk nopp ndax ñi mën koo dégg. Wallahi wasmax déglul uqa yow sama si mbokk hudita yàlla na gindeef la xawla naasihin waxi aji laahi biir ji lu ma lay laahi biir inal ulaa naka kawe laa tan ba nii du tabaxu li mu saqadi ci aji diis ji rooxu. Ku yàq rooxam nga ba mu yàqu kooka du texe mukk, kenn mënu ci dara. Li mu saqadi ñeel aji diis ji rooxu waxa yoo bëtin ak ab tappet, ab tappet du texe. La si bin koo xamee na ni aji nay la, la si bin koo xam ne aji bon la jikko. Hadaa in ak kay aji lompañ, hadaa in kay aji lompañ, maa iqin kay aji dofe. Tax yaa dana lott maasibuhu demu waayam ya xale yi ci moom mix sa di kay lekkaakoon. Cër yi ku ko xam doo am cëru yàlla ya. Wa jalanda deeg ab kàccoor samiril muru ati kay aji néew ji mbaj rus, laamixin kay aji gendee ko xet fay ñaari wàllam, alwasa kay aji jafe, xaa'ilin kay aji daagu, mutafayidi kay aji gëlëm. Yi la jikko ku ko xamee di wuti yàlla doo ko xam mukk. Ku ko yore di wuti kaasi leeri Abdullahi ibnu Nasir ya doo ca naan, da ngay teqaliko gi door caa mën a naan. Moom daal tedd nga ak kawe ki ko xeyoo pour man koo xam, xami nun aji xeyoo la bihaa ca kawe. Ibnu Sura doomi rañaan kuy rañaan yi sonn takk ndiggam bi. Aribun kay aji xelu, xuwalun kay wëlbati ko xaa koon ci mbir yi, lum dem ba song ko duggaat ca, duggaat ci mbir mu gën a màgg song ko. Waaye ku ñuy songal du xam dara, kuy song mbir yu mag rek moo ko mën a xam. Xamisil xasaa kay aji xiif ji baljat, xarraanu kay maraakoon mooy tàngoor tàngooru xaakoon ci baljat, tàng baljat yaa nga tàng ngir mar. Mit la anjudi kay fenkaakoon ca tund ya, tey ma nga Italie, ëllëg ma nga France, ëllëg ma nga fële, fu ñu ne mbaaxa nga fa mu dem xuti ko. Kooku mooy xam kawe. Nahidin kay aji buur alal illaati ànd ak illa yi, bil baslaa i ci mbir yu jafe yi, fii suudil xutoo bi ci way ñuuli mbamb yi, wa faarijil muta ajli ji muy aji yërele mbir yu terewu yi, mbir yu terewu ne kenn mënu koo xam, bu ca duggee rek dugg ko. Taajlajal amru mooy azuma wastadda, mbir mi bu demee ba tat, mbir yu tat ya mooy kiy ñëw yërale ko. Laa yastarihu du noppalu ila doaati jëm ci noflaay.
Wala yaraa du gis naxbal fata xaajo faj, maanaam fajug aajooy cam si al yow mi bay ko jug tey, yaqdihi mu koy faj xaddi ëllëg. Lu ñu war a def tey du ko xaaree suba. Leen lu ne la ca wax la ca war rek lay def. Kooku daal ibnu waxtihi la, doomi waxtoom la. Waxtu wu ne la ca war la ca def, dafa yëg ne waxtu mook jaasee xam boo ca daggut mu dagg la. Kon yow sama mbokk mi jug di wuti tedd nga, tedd nga du tabaxu ci borom rooxu gu diis. Bu sa rooxu gi diisee day yóbbuwaale lekk gu bëree koy mooy diisal rooxu. Du tabaxu ci ab tàppet, ku ñemewut doo xam cër. Du tabaxu tamit ci ku nay, ku ñaaw jikko. Du tabaxu tamit ci ku lompañ. Du tabaxu tamit ci ab dof ku xamul lim bëgg. Du tabaxu tamit ci koo xam ne lekk rek. Du tabaxu ci ab kàccoor. Du tabaxu ku ci néew mbañ rus. Du tabaxu koo xam ne ma ngay gendeeku ñaari wàllam yaa ngir ak rëylu. Ku jafe, kuy daagu, ku bëri tiitar, ku gëlëm. Wallahi xaminun aji xeeyoo la bihaa ca kawe googa ibnu sura. Rañaan kat a koy xam, ku xelu, kuy wëlbati ko xaakoon ci mbir yi, mën a taqoo xiif lu yàgg, mën a taqoo mar, xam hitte di fenk ci tund yi, mën a buur xànd ak xel yi ci mbir yu màgg yi ak mbamb yi. Lu ne lu jafe la, kenn mënu ko dara, mu nekk ku ko yërale. Koo xam ne bu noflaay wootee du ko wàll ji. Waaye koo xam ne tamit maa ko mooy man moo tax ma ne wal majju tedd nga laysa bi xar-xarin, nekkut ci xuur yi, bal li fi nekk fii dura niifin, ma ngi ca njóllaxteenu doj ya. Yëfutu dana faatal mada suqóor yi lefam, maanaam xoob yi asuyet yi di way rëbb. Wallaahi fa tedd nga nekk xoob mënu koo rëbb. Wal mulku nguur xilta ñortu nga ko waraa xisyaani zuba, mu nekk ca gannaaw soobu ñaw ka yi, gannaaw dikkal ñaw ka yi nga soobu ko waqanan ak guntux yi. Guntux yi nga xam ne mu xas di ye duñ dammate bi ay maanil kumaate ci ndeyjoor yi jàmbaar yi. Ci yooyee tax nga mën a xam nguur de. Wa sawaahilin ak gannaaw fas ya mu doon firi ñexal, mais gannaaw war fas ya la ca namu ñuy ñexal. Wa hawaajirin mooy firi bëmmu ya, ma ngi ca namu gannaaw war gëléem ya ñuy bëmmu. Wa jaxaafilin ak gannaaw soldaar ya mooy jam xo jaxfal. Wa mahaafilin gannaaw mbooloo ya. Wa tahaddudi gannaaw ak xuppe. Wa tawaxudi ak gannaaw ak tëkku. Ku ñemewut ku la tëkku, ñemewuloo ku la xuppe, ñemewuloo sóobu mbooloo ya, ñemewuloo dugg ci armée ba ànd ak fas ya ak gëléem ya di damm di robbante guntux yi ñaw ka ya, ñi lay jam ngay jame, doo xam nguur, jëru sonn. Su ko defee nag wal xasmu fogoru sayfun jaasi la lay sa yan boo déet muy tul madraban ci dóoruwaay wa mattiyatun waruwaay la abadan faw tax te di buy ràmm bi raxlika ànd ak sa teg gi. Kon nag fogoru mooy jaasi ju du tul, ku ko def sa matukaay dara du la bett, dara du la mën a dugg. Waaye waruwaay la boo xam ne tamit fay ràmm rek jëm ak yow fa nga jëm. Wal fi'lu jëf ju baax, wal fi'lu jëf ju baax misdaaqul lisaani mooy dëggalaa kon làmmeñ. Waxi kese nit mën naa wax, man ta wax, nit mën naa jëf ba mbuus fees, waaye mënoo wax ba mbuus fees. Wa innama qawlun daal wax bilaa xamantul juhut jëf xasaa u muzannadi, maanaam bebbantal ak fenaakoon bi la. Fenkat rek la, waxtu doo jëf loolu rek la. Wala rubbi xaaliqi janbatin bëri na aji rëdd ci der te lam yafriha du ko dagg, mooy wax loo dul def rek. Wa muhaddirin bëri na aji tëkku aji bëmmu fii unnatin nekk ci gédd te lam yen hadi du génn, lam yey hadi du génn. Loolu léebu arab la, du ne ku rëdd dagg. Dañuy wax ne yow de du ne nit lu wax loo wax def ko, du ne lu nit wax def ko. Déggoo waajaa ngay way ne ko wala anta tafri maa xalaqta wa baadul qawmi yaxluqu suma laa yafri. Ñee ngay neexee ngay rëdd te la ñuy rëdd duñ ca dagg dara. Dañ daa def ba la ñoo dagg der bi dañ koy rëddal, xam ne fii lañ koy dagg, fii la commencé. Waaye tamit ñoom ñaar ñoo bokk maanaa, nekk ci biir gétt gi rek, nekk sa kër baay, ku la neex sànni ko xeer waaye doo jug xeex lu muy jariñ. Xonnatu mooy gétt, mooy gédd, mooy xasira. Jëleem nga nekk fa nag di bëmmu rek te du génn mukk, xamul benn njariñ. Ñu sadd léeb nag, dañ koy sadd léeb. Gédd boo xam ne dañ ko defi bant mu wër la, gëléem nga nekk ci rek fa yu haddir wala yajidu maxrajan, amul benn génn waay lu mu koy jariñ. Mu ñu leen sadd ko léeb li man yu haddidu, kuy tuqi kuy xuppe te du téye kenn. Su ma la jàppee nga dee doo jàpp kenn, lu muy jariñ. Kon tamit di rëdd rek te doo dagg amul benn njariñ. Loolu li ko waral dañoo baaxoo woon ñoom yaaram yi waxaasilu li waral loolu. Koo xamee na ni bu waxee waxi fenam Jildul baxiir la ñuy wax, maanaam mooy jillatu, mooy maanaam derab gëléem. Isaa urida qat'uhu qadara qabla al qat'i, dañ naan nattale ko ba xam ne lii lañ soxla, door koo dagg nag. Waaye yow nag su fekkee da ngay natt te doo dagg, mooy kuy wax te la ngay wax doo ko def dara. Nekk ci biir ñu tëj la, ngay bëmb te doo génn, lu mu lay jariñ? Dara. Ñu tëkku te doo mën a jàpp kenn. Kon nag wa adru seen gën caa lori lëf lil fataa ñeel cam si, jiddatul xinaa mooy bees ak koom, wa faraaxu aydin ak féex ak loxo, fi shabaab bi ci waxambaane saxuwa di wu toyam. Waxambaane wu toyam te xamul kilifa, boole kook xam jot, torox rek. Waxambaane wu ndaw yàlla jox la koom te xamoo kilifa, dafay indi waykat ba. Am na benn waykat bu waxoon way: inna shababa wal faraqa wal jadda mafsadatun lil mari ay mafsada. Loolu lay wax: alimtu yaa musaa'idu bna mas'ada anna shababa wal faraqa wal jadda mafsadatun lil mari ay mafsada. Loolu lay bëgg a wax. Ñett moo gaaw ci yàq nit: ndaw nekk topp ak ndaw, xam jot, koom-koom, yi la yëpp bu ganesee koo xam ne xamul kilifa rek mu yàqu. Kon nag wutil kilifa. Wa nasiatu sax yéexe jëf saddiidi bu jub ilaa madan jëm ba diir, aw lil faraaqi wala jëm ba xam jot, aw lil banaani wala jëm ba baaraam ya kaw xadi yay aji lox. Maanaam dema dem baaraam yi lox kay day tegtale mage, mooy ne damaa bëgg a baax yi ba nekk mag door a jëf-jëf ju baax, wala lii de bëgg naa ko waaye damay bàyyi ba xam jot, amaguma jot, wala nga ne man damay bàyyi ba màgg ba ëllëg ma door a jëf-jëf ji. Ñett yëpp dafay tax nit. Lu baax kenn du ko yéexe. Ngaa war a def tey dara, war a def suba ëllëg. La nga war a def tey boo ko xaaree suba, est-ce que da nga ko mën a def? Waaye man yox yi koo xam ne lottal na ko an yastaqima mu jub kocc, wa yasadi mu gindeeku jël dan ci ndaw ci digg kartanam, faqad xasaa jafe na ñoom ñaar xale yi ci moom isa hadi bu lunkee, mooy bu màggatee. Ku jubut ci sag ndaw, boo demee ba màgget ku la mën a jubal nekkatu fi. Kon nag jub ci sag ndaw moo tax mu ne wasabal hawa ñaw kay bànneex masnuunatun lu ñu ndaggi la, masmuumatun lu ñu tooke la. Man taxtaliwu képp koo xam ne langaamu na ko, yet na dana songong in lam yuq sa di ndéem kétalut ko, moom bu la rayu tamit songong loola. Ñaw kaay bànneex gii ñu tooke kum xaju ci kaw nga xal ko. Moom daal daa un jàngoro la dawi yun bay aji tar. Maa abala du xiqil saqimahu aji feebaram isa lam yu saaxa ndéem dimbale fut ko bi tabibi ci médecin musi bi kay aji dimbale ko. Yaa way xasi baalin xoo naa yërmandeeg boromam xel wabiilin boo xamee dafa mbasu moori lin muy aji gaarlu li si xami ca fettam ya min kulli samitu ko ci bépp fett muq si di bay aji kital, mooy xam ne fa mu la jëmee la lay rayee. Moom daal tudd wi def na saafara fu aada xol bi, dégg nga, tudd bi dana feebarloo kon fu aada xol bi falaatu daawaa te deefut saafara ko. Maa gënat la mu tooñ fii ca moom wa tus mi dana xalak fal fu aadi bii xol falaa tëddi te kenn du ko diya. Ñaw kay topp bànneex mii ñu tooke boole ko ndàggi ko ba mu ñaw, ku mu xaju ci sa kaw bu la këtalu ray la léegi songang loola. Jàngoro la ju naqaree faj. Képp koo xam ne feebar loo na la tey bala ngaa xiqi xanaa nga xam médecin muy nitu yàlla ku piir moo mën a teqali nit ak jàngoroy xolam. Man de xoo naa yërmandeeg koo xamee ne nii xolam ba dafa feebar, mu nekk ku basuwu, muy dem di gaarlu fett yi topp bànneex fott yoo xam ne bu la laalee nga dee, dafa lay feebarloo sa xol bi te moom dee du la saafara. Man laa rey léegi te kenn du la diye. Wala xaqulu xel mi takk nu foofu dana pekk ko jaxalatu ak réer wala amaa ak gumba abadan faw laqiitun muy kuñ for zalla sax na dàkk xayra musarhadi te mbir moomu duxuñu ku ñu yafal. Ku yaayam jur sànni ko ca àll ba kenn joxut ko ñam, na muy ràttee na muy ràggee ñi for ko bànneex maanaam riir tabaarakallaahu ak gumba noonu lay def, maanaam gumba xol noonu lay def xol, noonu lay def xel, day dem ba muur sa lépp. Wa xawaalikul ahwaali awhaami way ñuuli def def la yi laysa bi qaa'idin déet ñi aji xommate fiyaa ci moom si waa xabasi nuhaa lu dul juma xel mu sell al mutawaqidi bay aji tàkk. Wallaahi ñuul ñuuli def def la yi mënuñoo xommat kenn yóbbu la fa nga jëm, xanaa yàlla dimbali la rek ba boole laak koo xame ne dafa xamee ndigal mën a defar nit, yore jum boo xam ne fu mu ko nit gis lu ñuul lu yàqu ci sa xol bi mu mën koo defar. Wal mar u cam si yecalu day réer Su ma yëjxalu topp mu réeri ne annahu na kon soo jëli borom ak réer la. Mooy nag réer gi gën a métti muy réer ba pare te réeri ne ngaa réer. Su ko defee nag fi asari dalaali mu nekk ci buumi sànkute wa maa fuddi te njotee fut ko, mooy mu nekk ci jar-jari sànkute te kenn du ko njot. Xam nga ma dafa indi way waxi waykat ba waaje waxoon ne wa min ajabil ashyaa'i annaka laa tadri wa annaka laa tadri bi annaka laa tadri. Loolu moo ko dal, réer ba pare te réere na ngaa réer, ko mooy jëhlul murakkab ci usul. Wa iza tasanna bu njortoo fil wihaadi fekk moom ma ngi ca xuur ya, mu njort ne bi annahu naka moom fawqal masaadi mu ngi ca kaw tund ya, ca kaw tóoj ya. Wallahi fa zalika kookale jiddu mu rahidi, jiddu mu rahidi mooy aji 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 dëggu ci dofe, ku dof piir a ngi. Koo xam ne yaa nga suuf, yaa ngi ci suuf jàpp ne yaa ngi ca montagne ya, yaa ngi riir jàpp ne da ngaa xam, yaa ngi bon jàpp ne da ngaa baax. Nit ñi niñ la jàppee du la lor, mais ni nga jàppee sa bopp moo lay lor. Kon torox nga. Saaka loolu la dawaa ak dofe la, dawaa dof la. Xasa jafe na dawaawu saafara loxo ñel ko. Wa maa kull mu daawina du kul ñëpp ci ñuy saafara ak dawaa ak dofe bil udd bi ñuy mën a dog jàngorooy dofe. Jàngorooy dofe ko xam ndigal ko mën a dog de, waaye du ne dof yëpp médecin yëpp leen mën a faj de. Yow nag lii kum dal ci yow, yow yaay dofi dofi la. Wa tabu jikko am la ko moo gën a moom loo lil fataa ci cam si. Wa sanaayu njekk yi xuluqun ay jikko lañ, wa nawarun way foñ lañ xam ne walis ko isa lam tat la di bu cosaanuhut. Wallahi jikko moo gën a moom loo nit ki, nit ku nañ koy jàppee jikkoom. Ku sa jikko rafet ñëpp jàpp la, ku sa jikko bon ñëpp bala. Jëf njekk yi nag ay jikko lañ yoo xam ne boo ko jikkoo rek dafa lay defar, waaye tamit jikko yu bon yi tamit dafa gaaw ci mën a fangal nit ki boo ko cosaanoohut. Nit ki kat lu fenk juddoom ba rek fenk jikkoom ja. Wal xaqlu joor, suufu joor, wal baqli mooy tàpp waayu lajum, wal xab ak pepp allati ba nga xam ne yum taaru def na jëggi ko, laysa bi wal xabu pepp la si ba nga xam ne taaru def na jëggaani ko, waaye laysa bi fat fadi déet muy nekk ci suuf yu dëgër yi de, yu kekk yi de, moo landa di suuf yooyu aji ñagas, suuf su ñagas kenn du fa jëggaani pepp bu ñu jëggaani du fa sax mukk. Pepp bu ñuy jëggaani du sax ci suufu ñagas, waaye nag ma ngay saxee ci suufu joor. Kon tamit cosaan yi dafa am solo bu baax a baax a baax. Ixtaraw li nutafikum fa innal uruqa dasaasun, te yonent bi waxoon lu xam a xam solo la ci nit ki. Kon yëpp ay xikam la yu ama am njariñ yoo xam ne ni mën na koo jariñoo.